Ginnaaw bi mu jàngee ba noppi tamit la tàmbuli jàngale, di jàngale diine, xam-xam, ba ni ko Yàlla baaxee mu bokk ci ñi nga xam ne tànn nañ leen ñu war a jàngale ci école gouvernement bi, ñu jël ko muy jàngale ba tey tamit ci école gouvernement bi. Waaye loolu teewul mu continuer tamit ci njàngalem diine moom nga xamante ne mi ngi koy def ci daara ji mu yor ci biir këram. Ba tey tamit mën nañoo wax ne yëngatu yu mel nii nga xamante ne ci la muassasa bi yëngatu, yëngatu yooyu tamit kemtulaay kàttanam mi ngi ko ci def, ndax lii nga xamante ne mooy muassasatul Wafa bi huquuqil iman bokk na ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo ko taxawal, ñoo ko sos, te boobaak léegi war a toll ci 11 at. Kon mën nañu wax ne moom yëngutoom yépp génnul liggéeyal diine ci biir kër Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Serigne Touba moom nga xam ne tey jii nii moom la fas yéenee waxtaan ak ñun ci sopp goo xamante ne sopp na ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ba sax mu tuddee ko moom ci thème bi al aashiqul akbar, ki nga xamante ne moo gën a bëgg. Xam naa ne ci njëlbéen waxtaan insha Allah danañu andil rek wàccuwaayu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, fan la ko suñu borom teg. Naka noonu tamit su ci jógee dañu andil bëgg gi nga xam ne moom la ko Serigne Touba bëgg ak topp gi nga xamante ne moom la Serigne Touba Xaadimu Rasuul toppoon sunna su yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ba dara génnul woon sunna su yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon ci gàttal rek incha Allah noonu la fas waxtaan wi fas yéenee doxee. Xam naa ne ñu fàttali rek ne suba Serigne Abdul Muhaymin la ñuy fas yéene dal fi jataay bi, mu fas yéene waxtaane riyaabul axlaaq fil aalami siyaasi yi, mooy géewu politique yi, rafle gi mu raflewu ci ay jukko yu tedd, ay jukko yu baax. Ginnaaw suba ci dibeer ji incha Allah la ñuy fas yéene mottali liggéeyu ren bii nii. Su ko defee ñaan Yàlla fekk waat na koy déwén yu bari. Kon ginnaaw suba ci dibeer ji incha Allah la ñuy yëkkati jataay yi, ñaan Yàlla fekk loonu koy déwén yu bari. Su boobaa nag borom yi xam-xam yu bari incha Allah fas yéene nañ leen dalal fii jataay bi. Bokk na ci ñooñu Sëriñ Sam Bousso ak Sëriñ Abdou Aziz Madialis ak Sëriñ Amsa Jaxate, Sëriñ Bassirou Mbacke Abdou Khoudoss ak ñeneen ak ñeneen incha Allah fas yéene dalal ci jataay bi. Maanaam ñaan rek jataay boobu muy dibeer ji ñëpp rek ñëw teewee su ko incha Allah. Kon li ñuy def rek moom mooy dañuy jox kàddu gi Sëriñ Ahmadou Mbacke ci tomb bu am solo bi. Yàlla na ko Yàlla defal ñu ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina wa mawlana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu, di leen sant bu baax ci jataay bi, di ci am mbégte ci bokk ak yéen jataay, ci jataay yu am solo yi nga xam ne jataay yi Serigne Touba la, jataay yi Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, jataay yi sunu borom la, di jataay tudd Yàlla yoo xam ni njubug sunu borom gi rek lañ fi waxtaane bis bu ne. Ñuy ñaan Yàlla defal nu tawféex ci jataay bi, nongul nu ko, te lu fi waay indi rek ci aajo wala ci soxla wala ci bàkkaar mu saafara ko Te jéggal la lépp, jéggal na noonu ñëpp ci daraja Sëñ Tuubaa. Di sant itam mbooloo mi nga xam ne ñooy taxawee liggéey bu am solo bi muy Muassasatul Wafa, liggéey boo xam ni Yàlla baaxee na leen ñu di ko liggéey ci ron Cheikh Ahmadou Bamba, te muy liggéey boo xam ne Yàlla def na ci barke, def ci ak nongu, te nongu gi weesuwul tawféex yi nga xam ne moom lañ ci dajal bis bu ne, ba fi mu ne nii fu ruq nekk ci gox bi rek ñu fay dégg lu mel nii, loolu ak ndongo lay tegtale. Ñoo ngi ñaan Yàlla defal leen tawféex ba dara bañ ko yàq ci daraja Sëriñ Tuubaa. Ginnaaw loolu it waxtaan wi dañoo waxoon ne dañuy waxtaane al aashiq al akbar, mooy ki gën a rëy ak sopp, ki gën a rëy ak bëgg. Te kooku man bu ma ko waxee maa ngi ci jublu Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu wa ardaahu. Bëgg gi mu bëggoon yonente bi alayhi salaatu wasalaam ak nam ci jeexe takk, nga xam ne mësumaa gis wala mësumaa dégg wala mësumaa jàng ku mel noonu ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Loolu lañ bëgg a indi rek luñ ko leerale. Xam naa dinaa ci jéggalu itam ci njëlbeen gi, ndax xëy na gëstu lay doon wala muy ay xalaat wala muy ay setantal yoo xam ni ñoragut lool, ba liñ ko waroon a jox ci waxtu ngir gëstu ko itam joxuñu ko ko. Loolu lépp noo ngi ci gëstu, noo ngi ci jéggalu, waaye di ñaan lu mu bon bon rek kenn ku ne am loo ci mën a jariñoo, kenn ku ne am loo mën a yóbbaale, kenn ku ne am loo ci mën a jànge. Fi ñu njëkk a tàmbalee mooy ak bëgg. Bëgg day lu am solo. Bëgg mooy cosaani mbir yépp. Mbir moo nekk li fekk duggewoo ko ak bëgg, mbir moomu doo ca am njariñ lu ñuy wax. Buñ seetloo ci kaw suuf, suñu borom tabaraka wa taala mbooleem yi nga xam ne mooy tax dunduk doomu aadama jag ci kaw suuf, da ko def mu lalu ci ak bëgg, da ca def bànneex boo xam ni mooy tax nit ki di ca dem di ko jëfandikoo ba tax dund gi mën a wéy. Xam ngeen ne nit ñi bu fekkoon duñ ànd ci ab sëy kenn du juddu, te bu kenn judduwul ña fi ñoo nekkoon bu ñu faatoo ñëpp ay faatu. Te sëy ku ko xam-xam ne lu metti la, lu doy waar la, loo xam ne bu ci bànneex nekkutoon kenn du ci dugg. Moo tax suñu borom def ci bànneex ngir nit ñi xemmeem ko ba man di ànd ci sëy ngir nit ñi juddu dund gi wéy. Xam ngeen itam lekk ak naan lu metti la, bànneex bi ci nekk moo tax yigoo mettit wi, waaye lu metti la. Bu bànneex bi tegu woon fële nga dese rek lekk ak naan gi, da nga yëg ni lii lu metti la. Temps bi nga ko jox ak ni ngay def loolu lu xaw a xoromu la. Waaye Yàlla da def bànneex ngir nga bëgg lekk gi, ndax booy lekk ci ngay mën a continuer di dund. Ba tey nit ki bu juddoo di ab liir, gis ngeen yaayam day sonn ci moom lool, di ko toppatoo, lu ne mu teg ko ko ci coona, waaye Yàlla daa def ci xolub ndey ji ak bëgg, mu bëgg doom ji, moo tax mu di ko toppatoo. Waaye bu dul woon ak bëgg gi nekk ci ndey ji, fi mu ne ku juddu daanaka kenn du la toppatoo, da ngay faatu, ndax coono yi ab liir di teg ndeyam kenn du ko mënu ko toggoo ci lu ak bëgg. Boo ko bëggutoon loolu du am. Moo tax Yàlla def ak bëgg ci ndey ji ngir mu mën a toppatoo liir ba keroog muy màgg nag doog a lijjanti boppam. Ba ci fi ne liñ fi mën a tax a nekk ci àdduna, xam ngeen ne mooy alal. Da nga yor ay xéewal ci wàllu koppar yoo xam ne da ngay dem ca marché ba di góorgóorlu ak a jànkonte yu metti ba man faa amee dara loo mën a yore sa njaboot. Loolu nag ab coono la boo xam ne bu dul woon ak bëgg alal gi nekk ci yow du la ko jaral. Moo tax Yàlla dafa def ci nit ki bëgg alal ngir mu mën a am dara ba mën ko yore ak njabootam. Bu ñu seetloo loolu, bu ñu ko doon topp day gudd, waaye mbooleem lii tax dund gee jag Yàlla da ko tënk ci ak bëgg. Kon bëgg day lu am solo ci dundu doomu aadama, ak donte doomu aadama du ko yëg. Nekk noonu it xam ngeen ne Yàlla liy maye ci moom dara mooy ngëm. Ngëm, gëm suñu borom tabaaraka wa taala moo lay may ci moom dara. Ngëm nag bu ma bëggutoon a guddal dinaa wax tuuti ne nit ki xam ngeen ne ñaar ñoo ko seq, niñ koy waxee lu bare bari, mooy ruux ak yaram wi. Yaram mooy karkaas bi ngay gis nii. Ruux nag mooy secret bi nekk ci biir yaram wi nga xam ne moo tax ngay dégg, moo tax ngay gis, Moo tax ngay bëgg, moo tax ngay xellu, di am xel, di yëg, di xam. Ruux googu nag moom lu yàgg la. Bi nit ñépp bi dara daata am la suñu borom dajale ruux yépp, bind leen, taxawal leen ci benn bërëb, laaj leen ndax maay seen borom wala déet, ñu ne ko yaay sunu borom. Ñoom ñépp ñu gëm. Kon ruux gëmoon na bu yàgg. Bi nga juddoo nag yow lañ jël ruux gi dugal ko ci yow. Wa nafaxtu fiihi min ruuxi. Ruux day lu sell loo xam ne suñu borom da ko askan ci boppam. Fi ne ruux gi nekk ci doomu aadama bokkut ak gi nekk ci yeneen bindeef yi ngay gis, xar yeeg bëy yeeg yooyu. Ruux googu nag ngëm la indaale. Ngëm googu nag fi mu ne da nga ko war a yee mu doog a yeewu. Ngi li koy yee nag mooy bëgg. Li koy yee mooy bëgg. Ruux gi itam moog yaram wi ñoo xaw a nuroo. Yaram wi day feebar. Fi mu ne léeg-léeg yow boo wéradee wala nga sibru, li nga gën a bëgg ci ay xéwal loolu ngay gën a bañ. Ay ceebu jën ak ay ginaar ak yooyu yëpp doo ci bëgg dara, bu la xeeñee sax ngay bëgg a wàcc. Loolu tekkiwul ne ceeb bi wala ginaar gi moo am problème, yow yaa am problème, sa jëm moo feebar. Ruux gi noonu la. Ruux itam li ko gën a neex mooy suñu borom ak lu jege suñu borom tabaaraka wa taala. Saa yu ko bañee rek ruux gi dafa feebar, moo tax dañ ko war a faj. Ni nga xamee ne yaram wi am na ay docteur yu koy faj, noonu la ruux gi itam am ay docteur yoo xam ni ñoo koy faj, mooy sëriñ si. Loolu moo nekkoon seen liggéey, mooy bu ñëwee ñu xool lan moo lay faj, ñu faj la. Aywa, kon foofu dégg nañ fi ne ruux dafay maanaam ngëm a ngi ci biiram. Ngëm googu nag boo ko yeexee ba mu yeewu nga mën ko jariñoo ci sa àdduna, doon ab mu'min aji gëm. Soo ko bàyyee nag muy nelaw wala nga topp bànneex yi, day mujj di fay di fay ba jeex tàkk. Xam ngeen ne itam ba tey loolu lu bari lañ ci mën a wax, mooy ruux li koy neex ak li neex yaram yi wax naa léegi ne bokkuñu. Fi mu ne léeg-léeg nga yëg bànneex boo xam da lay wóor ne du bànneex yaram. Yaram li neex ci moom mooy lekk ak naan ak lu mel ne sëy. Ruux nag lu jëm ci suñu borom, mel ne ngay jàng alquran wala jàng xasida mu yàgg dig nga yëg bànneex bu rëy. Am na ñoo xam dañuy diglu xasida mu yàgg rek ñu fettasu te duñ ko tey. Li kenn ci ñoom wax ne ida tazatil arwaaxu shawqan ila liqa tamayalatil ajsaamu yaa jaahilal maana. Mooy léeg-léeg ruux day yëg bànneex boo xam ni day namm suñu borom tabaaraka wa taala, bëgg a dellu ci moom, tax muy fàttaliku bërëb yu kawe yooyu mu nekkoon, ndax moom fu sell lañ ko jëlee dugal ko sa biir jëmm ji. Bu ko fàttalikoo nag sa jëmm ji faw mu yëngu, moo tax nga gis ñuy fettasoo kii. Kon ruux dafa am bànneexu boobu. Ruux nag li lay may nga yee yi nekk ci biiram, benn kale rek la am, benn ceeb rek la am, muy bëgg. Bëgg nag ba tey mooy bëgg Yàlla ak yonenteem. Bëgg Yàlla te boolewoo ci bëgg yonente bi, loolu Sëñ Tuubaa nee na safahatun maa gururin wa guful, rajaau xubbillahi maa bughdi rasul, safahatun maa gururin wa guful. Ne yow da ngaa bëgg Yàlla wala da ngaa xër ci Yàlla ba yonente bi joxu ko gëdd, bëggoo ko, nee na yow da ngaa dof, sa xel dafa neexut. Loolu mënta ne. Faw bala laa bëgg Yàlla mën a jariñ, da ngay bëgg yonente bi, topp ko alayhi salaatu wasalaam. Moo tax gis ngeen yahood yi bi ñu waxee ne nahnu abnaaullahi wa ahibaauhu, ñun ñooy soppe Yàlla yi, suñu borom dafa wax yonente bi ne ko wax leen qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni. Su fekkee bëgg ngeen bëgg wax ne da ngeen a bëgg Yàlla dëgg la, da ngeen may topp man yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Moo tax nag bunt bi benn la pour nga am ngëm, benn bunt rek la, mooy bëgg yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Loolu yonente bi moo ko wax, moo wax ne laa yuminu ahadukum xatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wa naasi ajmaina. Am na beneen riwaaya bu imaam Muslim bii ma njëkk a wax, imaam Buxaari moo ko nettali. Beneen bi mooy laa yuminu ahadukum xatta akuna ahabba ilayhi min ahlihi wa maalihi wa naasi ajmaina. Mooy laa yumin, laa yumin mooy ngëm mënoo ko am. Laa annaafiya lil jins lañ koy wax, day dàq xeetu ngëm, daray ngëm mënoo ko am li feek man yonente bi alayhi salaatu wasalaam gënoo maa sopp ci lépp, ma gënal la sa ndey, gënal la sa baay, gënal la sa doom, gënal la sa alal. Li fekk amoo loolu mënoo am ngëm. Moo tax lislaam yu ci bari ay mbiri ruux la, ay mbiri spirituel, li ñuy wax spirituel, côté spirituel da cee am solo. Képp ku topp matériel bii nii bëgg ko dunde mbirum àdduna rek, da ngay réere islam. Bu fekkoon matériel rek la ñu topp, mën nga ne koo xam ne yow Yàlla da laa yónni jox la lettre ñëw wax nga ne ko kay lu ñu la ciy bëgge.
Waaye bëgg gi mooy tax nga am ngëm. Bis boo xamee ne nag bëgg itam, foofu dinaa fi leeral lenn, muy bëgg xol moo jiitu topp. Am na ñoo xam dañuy firee bëgg topp, fekk loolu njuumte la. Bëgg ak topp ñaari mbir la yu bokkut. Bëgg yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci sa xol bokkut ak nga topp ko. Bëgg nag bu dëggoo dëgg-dëgg day jur topp. Loolu bu leeroon, li koy gën a leeral mooy naafiq yi. Xam ngeen ne ñoom daanañ topp yonente bi alayhi salaatu wasalaam, daanañ julli, daanañ war, daanañ def lépp, waaye taxul ñu bëgg yonente bi. Buñ ko bëggoon di ay jullit, kenn du leen tudde naafiq. Am na ñoo xam ne itam leen tax di jaamu Yàlla mooy ragal sawara. Bu leen Yàlla ne woon tey sawara amatut, ñu bàyyee jaamu Yàlla. Ñooñu bëgg kon taxul leen def la ñuy def. Kon bëgg day mbirum boppam, topp di mbirum boppam. Bëgg nag gu xol gii mooy jiitu topp. Bis bu dëggoo ba dëggu nag mooy jur ak topp goo xam ni doo ci ànd ak sa sago. Ci gàttal rek, xam ngeen ne bëgg ci Alxuraan, suñu Borom fi ne dafa wax ne am na ay jullit ñoo xam ne tey ci jamono yonente bi dañoo wax ne nun gëm nañ Yàlla. Yàlla ne leen ah, gëmagu leen de, lam tu'minu walakin qulu aslamna, ne leen nun jébbalu nan di ay jullit rek, ay muslim lan, waaye doonagu leen mu'min. Loolu amoon na ci saxaaba yi, mooy ñoo xam ne ñoo ñëw wax ne gëm nañ Yàlla, ne leen gëmagu leen, islaam ngeen dugg mooy jébbalu ngeen, yéen a ngi julli, yéen a ngi woor, waaye doonagu leen mu'min, amagu leen imaan. Wala ma yadxulil imaanu fi qulubikum, waaye imaan duggagul ci seen xol. Loolu mooy bëgg yonente bi duggagul seen xol dëgg-dëgg ba man leen a jural ak ngëm. Bëgg yonente bi nag bu dëggoo moo lay jural ngëm. Ngëm it boo ko amee moo lay jural ak njub. Inna alladina amanu wa amilu salihati yahdihim rabbuhum bi imanihim, yahdihim rabbuhum bi imanihim. Ngëm googu moo lay jural njub. Boo amee ngëm ci la la Yàlla taw feexal ak njub. Njub nag day yokk di yokk di màgg. Booy gën di jaamu Yàlla yaa ngi koy suuxat, mi ngi mel ak garab. Booy jaamu Yàlla yaa ngi koy suuxat di ko suuxat. Wa yazidullahu alladina tadaw hudan, Yàlla da leen yokk ak njub li fekk yaa ngi jaamu Yàlla di góorgóorlu, ba mujj nag jural la li ñuy wax ak ragal Yàlla. Mooy li suñu Borom wax ne walladina ihtadaw zaadahum hudan wa aataahum taqwaahum. Boo jubee di góorgóorlu, Yàlla da lay yokk ak njub ba mujj mu wërsëgal la ragal Yàlla. Ragal Yàlla su la ko Yàlla wërsëgalee nag, yaa ngi ji buntub wilaaya. Yàlla moo wax ne ba mu ne walladi jaa bi sidqi wa saddaqa bihi ulaika humul muttaquuna, da caa teg na lahum maa yashaa'uuna inda rabbihim, lahum maa yashaa'uuna inda rabbihim. Loolu mooy kun fa yakun bii sëñ bi wax. Lahum maa yashaa'uuna inda rabbihim mooy lu leen neex rek Yàlla defal leen ko. Mooy te foofu feeg duggagoo ci way ragal ñi Yàlla fi ne doo mën a gën a mos loolu. Kon foofu ngay tàmbalee lahum ñi nga xam ne boo xasee dugg foofu, Yàlla daal di tàmbali na xéewal ay mbir yu baree bari yoo xam ne moom lay xéewale gaañam ñi nga xam ne ñoom la sopp. Ndax inna Allaha yuhibbul muttaqina, fa inna Allaha yuhibbul muttaqina. Suñ Borom wax na ne ñim sopp mooy ñi ragal Yàlla. Te bu la soppee day wax malaayka yi ne leen sopp leen waa ji. Wax ne itam Jibril ne ko ñëwal ci suuf si nga wax ñépp, maanaam nga defal ko xabul ci suuf si, mooy nit ñépp dañ koy nangul te duñ ko sañ a bañ, ku ko gis sopp ko. Loolu lu gudd la. Te Yàlla it mi ngi wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqina. Kon loolu silsila boobu laa bëggoon yéen mënta ñàkk. Faaw ngëm sopp am yonente bi alayhi salaatu wasalaam bu wér jural la ngëm, ngëm gi jural la ak njub, njub ngay màgg ba jural la taqwa. Taqwa nag yeneen i étape yu bari moo ci topp yoo xam ne yépp Alxuraan tudd na ko. Mboolem li gaa ñiy wax te sëñ bi ko wax lépp mi ngi ci Alxuraan ak sunna si yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Léegi nag yonente bi alayhi salaatu wasalaam, bala maa dugg ci sëñ bi, dama lay njëkk a wax yonente boobu loo xam dana tax yow mi may déglu nga mën caa jaare sopp ko. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam, am na ñoo xam li tax ñu li ko tee ñu sopp ko mooy dañoo topp woyofam googu yi. Yonente bi dafa woyofoon. Moom ci moom wax na ne Yàlla dafa yónni Jibril ne ko suñ borom su jëwri Jibril ñëw ne ko suñ borom da lay tànn loo ñaar, bu la neexee mu def la nabiyan malikan wala nabiyan abdan. Bu la neexee nga def mu def la yonente boo xam ne da ngay doon buur, nekk buur yor pouvoir yoo xam ne jiite lépp, doo ñàkk dara. Bu la neexee mu def la yonente boo xam ne ab jaam ngay doon, di juga ka tële, di mën a ka tële, di juga ka daanu, di añ ka reer, léeg-léeg nga añ, léeg-léeg doo ndékki. Yonente bi nee na man ma tànn nabiyan abdan, nekk ab jaam di ab yonent, mooy toroxlu. Yonente bi doon ko woyofal boppam. Fi ne këram yu Seydina Soxna Aysa nee na daanañ am 3 weer cin du fa takk, duñu am luñ lekk, lu ñëw da koy joxe. Alayhi salaatu wasalaam. Sayyidatuna Fatima doomam mas naa ñëw indil ko aw dogu mburu. Bi mu ko xewloo ba noppi ne ko ah Fatima, Sa bàyyi de ñetti fan a ngi yoo xam ne dogu mburu yi moo njëkk a dugg ci gémmiñam, amutoon lu mu lekk. Noonu la ko Yàlla bindoon. Moom moo tànnoon ak toroxlu ak woyofal boppam. Waaye saxaaba yi mësuñu ko topp ci toroxloom googu. Lu mat a bàyyi xel. Dama joxe ñaari misaal. Sayyiduna Aliyu, sulxul Xudaybiya, moo doon bind muahada ba, accord yi ñu doon bind moo ko doon bind. Ci lu gudd la, waaye gis nga ba mu bindee Muhammad rasulullahi, te yéefar yi ne ko loolu buñ ko d'accordoon duñ fi nekk di bindante ay accord, kon rasulullahi ji da nga koy dindi. Yonte bi daa wax Seydina Aliyu ne ko effacer rasulullahi ji. Seydina Aliyu ne ko loolu du ma ko effacer mukk, waaw, du ma ko effacer. Seydina Muhammad ne ko wan ma ko sallallahu alayhi wa sallam. Seydina Aliyu wan ko ko, mu doo ko effacer boobu moom Seydina Muhammad. Foofu Seydina Aliyu dafa juuyoog ndigalul Seydina Muhammad, ndax dana ko effacer, mu ne ko dama effacer, waaye daa xam ne li ko yonte bi digal loolu ay teggin da ko jiitu, ay teggin na muy ko muy effacer turu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Seydina Aboubacar ci mujjug yonente bi alayhi salaatu wasalaam, xam ngeen ne moom bi yonente bi wéradee wéradeem gu mujj gi, moom la wax ne ko jiiteel gaañi. Ba muy jiite ba mu yàgg, yonente bi daa génne néegam. Bi mu génnee, Aboubacar da ko yëg rek daal di arrière. Seydina Muhammad puus ko ne ko jiitul, jiiteel, wéyal jiite. Mu daal di lànk topp ci ginnaaw yonente bi jiite, Seydina Aboubacar di topp ci moom, gaañi topp ci Aboubacar. Bañ noppee, yonente bi da ko wax: waaw, lu tee nga taxawoon continuer jiite? Mu ne ko: maa kaana libni Abi Quhaafata an yataqaddama ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Man doomi Abu Quhaafa rek la, du ma taxaw mukk ci kanam Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi yonente bi Yàlla bi. Kon ñoom am na yonente bi lu mu wàcce wàcce boppam it, cër bi ko Yàlla jox dañ ko ko daa jox. Ba tey gis ngeen Seydina Muhammad dalaa wax ne buñ ko mësaa wax sayyiduna, sunu sang, mu ne as-sayyidu huwallah, Yàlla mooy sang bi. Waaye loolu saxaaba yi dawuñu ko ci topp. Gis nañ Saad Ibnu Muaz ci xaswatu Bani Qurayza, keroog ba mu ñëwee, yonte bi daa wax ansaar yi ne leen: xuumoo li sayyidikum, mooy jug leen ngir seen sang bii di ñëw. Te Saad Ibnu Muaz kenn la ci ñi nga xam ne yonte bi leen gindi. Yonte bi kenn du wax sax moo ko gën, ndax kenn du leen gën a lante, da ko faw ko ci lu kenn xamut nu mu toll. Kon ginnaaw mënees naa jugal ngir màggal sang bu ñuy wax Saad ibn Muaz, yonente bi alayhi salaatu wasalaam, Sayyidina Muhammad waxi noppi. Moo tax saxaaba yi xam ne kon moom daana aaye ku ko jugal bu ñëwee ñuy jug, loolu daana ko aaye, waaye dawuñu ko ca topp. Gis ngeen Sayyidina Hasaadu mu Saabit, bi nga xamee ne yonente bi mi ngi aaye bu ñëwee ñuy jug, dana ko loolu man duma ko def mukk, fu ma la séen dama jug taxaw. Teg ca ne ko: ajibtu liman lahu aqlun wa fahmun yara hadha al jamala wala yaqumu. Loolu li ma gën a yéem mooy nit koo xam ni dana la séen ak sa taar bii te du jug ngir màgg la, loolu man du ma ko def. Ne ko: qiyaami lil azizi alayya fardun wa tarkul fardi ma huwa mustaqimu. Man jug gi may jug di la màggal, kooku farata la ci man, moo tax du ma ko bàyyi mukk. Loolu lu mat a bàyyi xel la, mooy yonente bi itam ñu xam kon ni nit la, waaye du nit comme nun, li mu wuteeg ñun dafa bari. Lu mat a xam ne Sëñ Tuubaa day wax ne: man danna anna al muntaqa mithlul wara fa huwa xumrun qalbuhu ma nuwira. Képp ku jàpp ne yonente bi moo nit ñee yem, kooku ab dof la te xolam leerut, xolam dafa lëndëm. Loolu la Sëñ Tuubaa wax. Yàlla moo wax: qul innama ana basarum mithlukum, waaye la jaate yuuxa ilayya. Foofu la wuteeg nit ñi, mooy Yàlla da ko préparé ci anam goo xam ne dafa wuteeg nit ñëpp. Dama ci joxe ay misaal yu néew rek doog a agsi ci des. Mooy yonente bi fi ne mboolem téere xadis yëpp gis ngeen ñu wax ñu buñ koy misaal dañuy wax ne aw ñaqam moo gënoon a neex xetu misk, mooy parfum yi gën a neex ci jamonoom. Ñaq yonente bi moo gën a neex xet. Sayidna Anas loolu la wax: ma chamamtu riixan qattu aw araqan qattu atyaba min riixi wa araqi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Am na foo xam benn riwaay, riwaayat imam Muslim, da caa wax ne: wala chamamtu miskan wala itran atyaba min riixi rasulillah. Kooku riwaayat imam Tirmisi bokk, waaye imaamul Buxaari nett na ko ak imam Muslim ak Ahmad ak ñu bare bari. Mooy xet ak xetam ak ay aw ñaqam moo gën a neex xet parfum yi gënoon neex ci jamonoom, te mooy misk. Loolu bokkut ak ñun. Kon nun ku ci ñaq boo tuurawut parfum nit ñi bëgg a faatu ndax boo leen jegee. Aywa, yonente bi alayhi salaatu salaam, gis ngeen li sëñ bi wax yaraa waraa wa amaam.
Mooy ci njëlbeenu lislaam danaa wax saxaaba yi ne leen bu ñuy julli, dee leen xool li ngeen def. Ahsinu salaatakum fa inni araakum min xalfi kama araakum amaami. Imaam Ahmad noonu la ko nettalee ak imaam Buxaari ak Muslim ak ñu bare bari. Mooy da leen daa wax ne na ngeen xool li ngeen di jullee, man ni may gisee sama kanam laay gisee sama ginnaaw. Kooku bokkut ak ñun, ñun ku ci xool fii doo xam la ca ginnaaw. Kon loolu wute na ko doon. Masalan kanam ak yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ni Ibnu Asakir nettalee wax ne soxna Aïcha wax na ne am na bis puso la doon ñaw ci lëndëm gi, làmp bi mu yoroon daanu, waaye bi yonente bi duggee leeruk yonente bi kanam gi moo ko niital ba mu gis puso bi ñaw ci lim doon ñaw. Googu kanam bokkut ak suñ kanam yi, kanam goo xam ne am leer. Gis nga ñi ko misaal ñëpp noonu lañ ko misaalee. Hind Ibnu Abi Halata loolu la wax, dafa wax ne faxman mufaxaman yatala'la'u wajhuhu tala'lu al qamari laylatal badri. Moom yonente bi alayhi salaam kanamam dafa meloon ne bisu guddi guddi 15 fan ni weer wi leere noonu la kanam gi daa leere. Nett li yu bari moo ci ñëw. Rubayya bintu Muawiz soxna la woon soo xam ni Abu Ubaydata sëtub Ammar Ibnu Yaasir moo ko mas a laaj ne ko waaw, melalal ma yonente bi alayhi salaatu salaam nan la meloon. Mu ne ko yaa bunayya law ra'aytahu la qulta shamsu taalia. Boo ko gisoon de da nga naa jant bi coom moo fenk. Kanam ko dafa leer, ànd ak leer, guddi gi dara leeral sax bërëb yi mu nekk. Googu kanam bokkut ak suñu kanam yi. Kon day gis ne kon ni ko Yàlla bindee, yooyu ma wax du ay mu'jizaat de, yooyu mooy bindam. Ni ko Yàlla bindee kon bokku kook ñun. Amutoon ker masalan, bu bëccëgee amut takk ndeer, guddi gi itam bu weer génnee du tax mu am takk ndeer. Yooyu yëpp da ngay xam ne kon kii bokkut ak nit ñi. Ba pare itam ni mu daa gisee ci guddi noonu la daa gisee ci bëccëg, lu mu lëndëm lëndëm day gis, alayhi salaatu wasalaam. Ak yu bare bare yoo xam ne mënoon naa ko wax waaye damay bañ a guddal. Bu ñu xoolee Alxuraan yi, sunu Borom tabaaraka wa taala ni mu koy tuddee ci Alxuraan ak gëdd gi mu ko jox, ci nga xam ne kii it wuute na ak nit ñi. Gis nga sunu Borom dafa wax ne jaam bi bala mu laa jéggal wala mu lay bëgg, yow jaam bi ak koo mën a doon, faw da ngay topp Sayyidina Muhammad. Dafa aj moom ak bëggam ak njéggalam lépp ci topp Sayyidina Muhammad. Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhbibkumullahu wa yaghfir lakum dunubakum. Mooy bala mu laa bëgg moom Yàlla wala mu lay jéggal, da ngay topp Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Kooku du jaamu ordinaire, du jaam bu ndaw. Am na foo xam ne Yàlla dafa wax ne na ngeen topp Yàlla waaye ak ab yonenteem, wa atiu llaha war rasula. Da ngeen topp Yàlla akub yonenteem. Topp moom xanaa Yàlla rek, xanaa mën nga ne Yàlla rek lañu war a topp, waaye na ngeen topp Yàlla ak ab yonenteem. Te loolu li mu ko wax daa bari. Ba muy wax mooy itam dafa wax ne wa man yaasi llaha wa rasulahu, ku mooy Yàlla ak ab yonenteem. Ba muy wax ngëm it dafa wax ne yaa ayyuha alladina amanu aminu billahi wa rasuli, na ngeen gëm Yàlla ak yonenteem bi. Ba muy wax weddi itam illa annahum kafaru billahi wa bi rasulihi, ñi wedd Yàlla ak ab yonenteem. Aywa, ñi Yàlla di xeexalit déclare leen guerre, gis nga fazanu bi harbi minallahi wa rasulihi, mooy nañ jàpp ne Yàlla mi dana xeex ak ñoom, waaye moom akub yonenteem mooy xeex ak ñoom. Innama jazaa'u alladina yuxaaribuna Allaha wa rasulahu. Ba ci yéefar yi bi Yàlla wax ne accord yi ma signante ak ñoom dindi naa ko, set naa ci ba wet dara laa ci jàppatut. Aay bi mu wàcc mooy baraatu minallahi wa rasulihi ila alladina ahadtum min al mushrikina. Ba ci Yàlla sax ñi mu nekk seen kilifa, innama waliyukumullahu wa rasuluhu, ay wa man yatawalla Allaha wa rasulahu. Ba ci ñi gàddaay jëm ci Yàlla day wax nañ gàddaay jëm ci Yàlla ak ab yonenteem, wa man yaxruj min baytihi muhajiran ila llahi wa rasulihi. Ba ci xaraamal dafa wax ne wala yuxarrimuna ma xarama allahu wa rasuluhu, li Yàlla xaraamal ak ab yonenteem. Ba ci ñi Yàlla jox sax am na foo xam ne dafa wax ne walaw annahum radu ma aataahum allahu wa rasuluhu wa qaalu xasbuna allahu sa yutina allahu min fadlihi wa rasuluhu. Nga gis foofu ñi muy jox ba ci ak jox ngëneelu suñu borom yi, moo wax ne leen Yàlla jox ak ab yonenteem. Ba ci li Yàlla digee day wax ne qaalu hada ma waadana allahu wa rasuluhu wa sadaqa allahu wa rasuluhu. Ba ci atte bu ci tuddee boppam day tuddaale yonente bi. Wa ma kaana li muminin wala muminatin ida qada allahu wa rasuluhu amran an takuna lahumul xiyaratu min amrihim ida qada allahu wa rasuluhu. Ba ci jigéen yonente bi alayhi salaatu salaam, in kuntunna turidna Allaha wa rasulahu.
Ba ci jaayante, gis nga dafa wax ne inna alladina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah, mooy ñiy jaayanteeg yow ñi ngi jaayanteeg seen borom. Innama adatu xasri la, waxut ka annama, innama yubayi'una laaha. Ak yeneen yoo xam ne sax damir bi far benn da leen koy boole ñoom ñaar, allahu wa rasuluhu axaqu ay yurduhu, hu boobu xamoo allahu lay dellu wala rasuluhu, allahu wa rasuluhu. Yii may wax ni xaw naa kii, waaye yu am solo la ci kii gëstu xam ko, xàmmee kan mooy yonente bi alayhi salaam. Dara ju kawe la ko Yàlla jox, du jaam boo xam ne moog nun a yem, bokku ñoo moom, moonu fawqa ñun mbindeef yépp. Loolu faw nu xam ko. Yàlla gis nga bi mu wax istajibu lillahi wa lirrasul ida daakum, daakum foofu benn damir bi waxu daawaakum, ñoom ñaar daakum xamoo ko ci woote. Yooyu yu bari la ci Alxuraan yoo xam ne yu mat a seetantal la. Yàlla wax na ne ci Alxuraan ne mas naa boole yonente yépp, jël ci ñoom benn accord, accord boo xam ni mooy bu sayyidna Muhammad mi ñëwee na ngeen ko topp, na ngeen ko gëm. Wa id axada allahu mithaqa nabiyina lama ataynaakum min kitaabi wa xikmatin thumma jaakum rasulun musaddiqun lima maakum la tuminunna bihi wala tansurunnahu qaala aqrartum wa axadtum ala dhalikum isri qaalu aqrarna qaala fashhadu wa ana maakum min ashahidina fa man tawalla ba'da dhalika fa ulaika humul fasiquna. Kon loolu lu rëy la, mooy yonente yépp Yàlla da leen dajale ne leen bu Seydina Muhammad ñëwee na ngeen ko gëm, na ngeen ko topp, na ngeen ko jàppale. Gis nga ci Alxuraan it suñu borom yonente yépp da leen di tudd seen tur: yaa aadamu uskun, yaa nuux ihbit, yaa ibrahimu qad saddaqta ruya, yaa Muusa inni stafaytuk, yaa daawudu inna ja'alnaaka xalifatan, yaa Isa inni mutawaffik, yaa Zakariya inna nubashiruk. Mooy yonente yépp da leen tudd seen tur bu leen di woo, waaye Seydina Muhammad tudd ko benn, woowu ko benn yoon jaar ci turam. Yaa ayyuhar rasul la koy wax, ak yaa ayyuhal muddathiru, yaa ayyuhan nabi, yaa ayyuhal muzammil. Mooy du jaar ci, du ko woo jaar ci turam. Bis bu tuddee turam bi rek ixbaar la, day am lu muy xamle ci moom. Ba tey am gis nañ moom rek la giñ ci ak dundam, la amruka innahum la fi sakratihim ya'mahuna, mooy dafa giñ ci dundu Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Ba pare wax ne man ak sama malaayka yépp ñi ngi maase di julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Ba pare gis ngeen même bu melee lu koy yedd, li ñuy wax yedd, bu melee lu koy def fi ne day jiital jéggal ko, afallahu anka lima adinta lahum, Yàlla jéggal na la, waaye nag lu tax nga digal nga def nangam. Waaye day wax nit ñi ne leen nag yéen da ngeen xam ne li ma sañ a wax yow sama yonente bi, yéen sañu leen ko wax, wa'lamu anna fiikum rasulallahi. Loolu la wax, mooy na ngeen xam ne yonente bi moo nekk ci seen biir. Loolu waxin wu rëy la. Ba pare dara wax ne neen ko wormaal, mooy bu kenn yëkkati kàddu fi kawam, bu ko kenn woo ni ngay wooye sa morom. Laa taj'alu du'aa ar-rasuli baynakum ka du'aa'i ba'dikum ba'dan, laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi, laa tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din. Te dafa wax ne bu ngeen dee yëkkati seen kàddu ci kanamam, wala ngeen di seen kàddu di gën a kawe kàddoom moom yonente bi alayhi salaatu wasalaam, loolu seen jëf day yàqu te du ngeen ko yëg. Waxu da ngeen am bàkkaar, waaye an tahbata a'malukum wa antum la tash'uruna. Wax ne ñi nga xam ne ñooy suufeet seen kàddu ak ami teggin fi kanamam, ñooñu la Yàlla jox ak taqwa. Loolu wax na ko ci Alxuraan. Wax ne itam ñi nga xam ne ñoo koy woo di ko joor, ñoo ñëpp dañu amutum xel. Kon jaam bu Yàlla teral la, turam da ko lëkkaleeg turam. Fu ñuy nodde da nga gis bu ñu waxee ashhadu an la ilaha illallah, teg ci ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Bis booy julli itam gis nga faw nga tudd ko ci, boo tuddee Yàlla tudd ko ci, waaw, ca taaya ja bu ñuy liqaam noonu di ko tudd. Yàlla wax ko ne ko yow rek, yow yërëm jaam ñi rek moo tax ma yeb ma indi ma wàcc la ci kaw suuf. Wax ko itam ne ko yow jikko moom yëm yaa ko gën a màgg ñépp. Moo tax Sëñ Tuubaa wax ne man zanna anna al muntaqa mithlul wara fa huwa xumrun qalbuhu ma nuwira. Képp ko jàpp ne Seydina Muhammad moom mbindeef yee yem, xamal ne yow maanaam sa xel neexut te sa xol leerut. Ma jàll ci wax ne yonente bi waxuma la, xam naa nit ñi bu amee ñenn ñu ko nangulut wala ñu koy bañ, nit lay doon, ndax nit moo gën a dëgër bopp ci li Yàlla bind. Waaye jamaadaat yi mooy mbindeef yi ci des yépp a ko nangul. Xam ngeen dama ci nett li ñett rek ci lu gàtt. Mooy jabalu Uhud, ab montagne la, montagne wu ñuy wax Uhud. Yonente bi dara wax ne Uhud jabalun yuhibbuna wa nuhibbuhu. Day wax ne Uhud day moom dama bëgg, man ma bëgg ko.
Yonent bi mas naa yéeg ci kaw Uhud tax nekk fa mook Abu Bakar, mook Seydina Omar ak Seydina Ousmane ak Seydina Ali. Ba mu nekkee ci kaw jabalu Uhud, Uhud yëngutu. Loolu day wane ne daju dafa bég. Yonent bi nekk ci kaw mu yëngutu ba ñëpp yëg yëngutu gi. Yonent bi këdd ko ne ko uskun, dalal, maa nekk ci sa kaw, mu daal dalaat. Loolu day wane ne montagne moom da ko bëgg te yéeg gi yonent bi yéeg ci kawam da ko neex. Am na lu gën a xoromu loolu, mooy dattu garab ak garab goo xam ni yonent bi dañ ko tegaloon ci jàkkaam, mu daa ca taxaw di xutba. Xam ngeen ne yonent bi comme suñ jàkka ji ni mu def nii, néeg bi nga xam ne moom ngay génne rek du yem ci mimbar bi, noonu la néegam demee woon ak jàkkaam. Mooy danaa génn néegam rek ñëw taxaw ci mimbar bi. Même diggante boobu mu daa dox sax, Yàlla da ko def rawda min riyaadil janna, ab dër ci dëri àjjana yi. Moo ko wax, ma nga ñu bind fa boo fa demee, mooy diggante néegam ak mimbaram rawda la, ab dër la ci dëri àjjana yi. Bu ma saa génn néegam rek day jawale ca mimbar ba, ñoo tolloo comme ni suñ kilifa yi ñoom la, loolu la ñu roy ci. Gis nga day am néeg boo xam ne mooy dend ak mimbar bi. Booba dañ ko dafa am garab goo xam ne moom lañ ko tegaloon, ca la daa taxaw di xutba. Benn bis nag ñu defal ko mimbar boo xam ne ñetti escalier la, comme suñ escalier yi ngeen gis, ñett suñ mimbar bi gis nga ñetti escalier la yoo xam ne da ngay yéeg ñetti escalier ba ñetteelu escalier ba nga doog a toog, comme di am fii. Biñ ko defalee mimbar bi, mu génne néegam benn ajjuma boo xam ne saxaaba yépp ngi ci jàkka yi, mu génne néegam wuti mimbar ba, romb garab gi, dem taxaw ca mimbar ba di waaj a xutba. Ñu jekk dégg yuuxu garab gi, garab gi yuuxu yuuxu gu metti. Waa jàkk jëpp waaw, lii lu mu doon? Ñu ne garab gi yuuxu ndax yonte bi moo ci daa taxaw te tey da ko fay romb dem taxaw ca mimbar ba. Yonte bi daa wàcc ci mimbar bi ñëw teg ko loxoom wax ak moom. Ñu laaj ko ginnaaw bi loo ko wax, mu ne ko dama ko wax ne ko su la neexee nga dëkk ak man àjjana. Mu noppi. Bi mu noppee yonte bi digle nañ ko suul. Lu yëpp a ngi noonu, mooy garab yi sax dañ ko bëgg. Ba ci gis nga mbëtt xam ngeen ne moom xamul lu muy àll bi ak dugg ci pax yi lekk ci gunóor yi. Bi ko yonte bi ne yaa dabbu man ana, mbëtt bi maay kan? Mu ne ko anta rasulu rabbil alamina wa xaatamu nabiyina, qad aflaha man saddaqak wa qad xaaba man kadabak. Mu ko yow dey yonente bi Yàlla nga, ku ànd yow de kooka de am na xéewal, texe na, te képp ku la weddi de kooka perte na adduna ak alaxira. Yi ma wax yépp xadis yu wér la. Xadisu mbëtt mi imaamu Tabaraani nettali na ko fi jaamiihi saxiir, wal Bayhaqi wa Abu Nuaym fi dalail wa Ibnu Asakir fi taarixihi wa Ibnu Mundata fi juz'i tarjamati Tabaraani, Ibnu Kathir al Bidaaya wa Nihaaya. Li ma waxoon ci Uhud yooyu moom xadis yu ñëpp xam la, wér ak wéram. Ba tey dattu garab gi moom dafa xadis mutawaatir la, ñëpp ko fekk. Imaamu Buxaari, Muslim yëpp ñëpp nettali nañ ko, ndax saxaaba yëpp ko fekkoon moo tax. Loolu day tegtale kon mbindeef yëpp ñoo ko bëgg. Gis ngeen am na koo xam ne sax ak till moo tax mu dugg ci lislaam. Loolu imaam Tirmisi moo ko nettali. Mooy benn sàmm la boo xam ni da doon sàmm ci àll bi ba mu yàgg ak till ñëw fàdd benn gàtt. Waa jël yat wi rek topp till gi ba till bi bàyyi gàtt gi, mu topp ko nag bëgg koo dóor. Till gi daw ba mu yàgg mu jekk-jekki wëlbatiku toog jàkkaarloog waa ji, lem ginnaawam toog ci jàkkaarloog waa ji ne ko sëñ bi, yow lii ma Yàlla wërsëgale nga bëgg ma ko xañ. Waa ji ne till guy wax daal di tiit, till guy wax, till gi ne ko dalaa yéem. Mu ne ko wax lii kay yéeme na wax dëgg Yàlla. Mu ne ko am na lu gën a yéemu, dëkk bii ngay gis nii Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo fa ne, Sayyidina Muhammad, te ma ngay wax gaañe wax Yàlla ak xibaar yi ña jiitu woon. Til gi ne waa ji ba tey mi ngi ci tiit, mi ngi ci tiitaange, ne ko kooku de kon war naa ko seeti. Mu ne ko demal seeti ko. Waa ji ne ko waaw, sama xar yi laa xamut ku ma koy dénk, sama gàtt yi. Til gi ne ko dénk ma ko, ba ma ko dénkee dara du sikk. Waa ji lépp ci tiit la, mu ne ko dénk naa la ko kon. Daal di dem ca dëkk ba fekk fa Seydina Muhammad digg bëccëg. Bi mu ko nettalee, yonte bi da wax Bilaal wala kenn ci ñi doon nodd ne ko wooteel asalaatu jaamia, mooy wool dëkk bépp nañ ñëw. Ñu woo dëkk bépp ci penc bi, mu ne waa ji nettaliwaatal li nga waxoon. Waa ji nettaliwaat ko, maanaam daal di wax yonte bi ne ko nag bàyyee naa ko sama xar ya, sama jur ga, waaye nag cim tiit rek laa ko defee. Yonte bi ne ko dara doo ko fekk mu laal ko, da nga ko fekk na nga ko meloon. Mu dem fekkaat ko fa, rayal ko gàtt. Kooku la ko dugal ci lislaam till ga la. Nga xam ne moom yonte bi alayhi salaatu salaam till yi sax ak lépp dañ ko doon jàppale. Doomu aadama itam Kon bu amee kenn ku ko jublut ci doomu aadama lay doon. Doomu aadama nag saxaaba yi moom bokkuñ ci woon. Saxaaba yi jamonoonteeg moom dañ ko bëggoon bëggu dem dayoo. Ñoom fiñ àggoon ci ak taalibe li ñoo ak taalibe kenn àggagu fa ba léegi. Urwatu ibn Mas'ud moo nettali, mi ngi ci Sahihu Bukhari ak Muslim, ñépp ko nettali xadis bi muy wax ni xadis bu gën a wér ci xadis yi, ndax Bukhari ak Muslim daje nañ ci comme ni ñu ko waxee. Urwatu ibn Mas'ud dafa wax ne moom Xudaybiya, sulhu Xudaybiya, yawmul Xudaybiya moom la yéefar yónni woon. Ba mu ñëwee, xam nga ba mu demee da doon nettaliwaat la mu fa gis, da leen wax ne kee ma gis de man mosuma dem ci nit ñu fonke seen kilifa comme niñ fonke kilifaam. Mooy maata naxama nu xaamatan illa waqaat fi kaffi rajulin minhum fa dallaka biha wajhahu. Ne man damaa seetlu xaaxtandiku, waxu tifli de, xaaxtandiku sax bu ko defee benn saxaaba da ko alawti ko rek daal di koy raay ci boppam ak ci yaramam. Mi ngi Sahih Bukhari ak Sahih Muslim. Yëmul ci loolu, dafa wax ne wa ida amarahum ibtadaru amrahu, boo leen digalee dañuy njëkkante, kenn ku ne di bëgg njëkk a def ndigal li. Te wa ida tawaddaa kaadu yaqtatiluuna ala wuduihi, mooy bu jàppee moom yonte bi ne dañuy xaw a rayante ngir bëgg a naan njàppit bi. Loolu noonu àggaguñ foofu ci ak tare bi. Ba tey dafa wax ne wa ida takallamu xafadu aswaatahum indahu, bu ñu waxee ndànk la ñuy wax, duñ nangoo yëkkati seen kàddu fi ci wetam. Wa ma yuxidduuna ilayhi nadara taadiman lahu, duñ ko xool jàkk, dañuy sëgg ngir màggal ko alayhi salaatu wasalaam. Buñ gisee saxaaba yi tam mu ñu leen doon topp par benn benn, mën naa ci nettali par benn yu tuuti rek ngir waxtu wi. Xam ngeen Seydina Abu Bakar as-Siddiq ci ñi gënoon a sopp yonte bi alayhi salaatu wasalaam la bokk. Gis ngeen bis bi ñuy gàddaay jóge Madina dem, jóge Makka dem Madina, la ca xaw lépp. Waaye bañ demee ba làqatu ca xuntima, Seydina Abu Bakar moo fa jiitu dindi mbubbam. Gis ngeen pax yi fa nekk yépp mu sakk ko, daal di dugg. Yonte bi daal di dugg moom ndekete xam nga guddi ga ko jiitu yonte bi daa nelawutoon. Yonte bi bi mu duggee rek daa tàmbalee nelaw, teg boppam ci lupp Seydina Abu Bakar radiyallahu anhu. Waaye Seydina Abu Bakar seen am pax moo xam ndekete sëkk ko woon da ko fàtte, mu jël tànkam teg ca. Ndekete pax mi jaana ci ne ñu jekk-jekk rek yonte bi moom mi ngi nelaw te boppam mi ngi ko teg ci lupp Seydina Abu Bakar radiyallahu anhu, te jaan ji jekk-jekk na matt tànku Abu Bakar radiyallahu anhu. Mett mu mett ci moom lool, waaye ñi nungu bëgguta yee yonente bi alayhi salaatu wasalaam, moo tax mu muñ ko. Jaan ji mattaat ko mattaat ko ba mbir ma mettee ba mett nag la ronkoñ gi tuuru dal ci lexub Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Seydina Muhammad yow ne ko lii lu mu ne ko jaan moo nekk fii moo matt. Alayhi salaatu wasalaam su yonente bi daal di koy tifli, mu daal di sedd guy, jaan ja wàcc. Ba tey gis ngeen kooku ay tifli tam kon bokkut ak tifli te gaañe. Aywa kooku bëggoon la Seydina Abubakar wax na ne moom gis nga Seydina Muhammad bi mu fi jógee fi mu ne ñett mimbar bi ma leen waxoon leen mimbar bi mu daa toog nangutoon a àgg ci ñetteelu mimbar bi, ci ñaareel ba lay taxaw di xutba. Te bu ma saa wax ba noppi de bu tuddee Seydina Muhammad rek day jooy, waa jàkka ji jooy, kër ya dend ak ñoom jooy, marché ba dégg leen jooy, dëkk bépp di riir ak i jooy. Noonu la saxaaba yi meloon ci Seydina Muhammad. Mënoon naa ci nett li yeneen. Gis nga ci gàddaay gi am na boo xam ne dañoo wër luñ lekk amuñu ko, xiif lool. Seydina Abubakar ba mu lijjantee lu mu lekk ba indil ko Seydina Muhammad am soow, dafa moom nam ko nettalee dafa xam ne shariba Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam hatta tawaytu, mooy yonent bi dafa naan ba man ma màndi. Gis nga baayam Abu Quhaafata bi mu ñëwee di jébbalu, Seydina Muhammad da caa bëgg lool di ko ndokkeel, waaye Seydina Abubakar dafa jooy ne ko man bu ma sayoon sa wayjur sa baay bu ndaw bi ñuy wax Abu Talib tey mooy jébbalu, te sama baay moom mujj a jébbalu, ndax moom laa ko gën a yéene sa, ndax xam naa loolu moo la gën a neex yow. Aywa am na yu bare bare ku mel ne Sawbaan, Seydina Sawbaan ci daal liggéeyal yonte bi alayhi salaatu wasalaam la bokk, dara taqoo ak moom. Benn bis yonte bi daa dem bisu lëmm gisu ko moom Seydina Sawbaan. Bi nga xamee ne yonte bi dikk na rek mu daal di wax yonte bi ne ko aw xastani ya rasulallah, mooy da nga maa wéetal. Da tàmbalee jooy. Yonte bi ne ko yow gën a gaaw a jooy, looy jooy? Mu ne ko dama xalaat yow man xëyam bu ñu fa demee yow sa daraja dafa kawe, man ngaa nekk ca àjjana yu kawe, man fa may ne mën na nekk fu suufee, du ma la gis, te diggante bii ma la fi gisul rek dama am mettitu xol.
Ci la aaya bi wàcc ginnaaw ba mooy wa man yutii Allaha wa rasula fa ulaika maa alladina an'ama Allahu alayhim min annabiyina wa siddiqina wa shuhadaai wa salihina wa xasuna ulaika rafiqan. Aaya boobu ci loolu la wàcc, mooy ñi bëgg yonente yi dëgg dëgg bëgg wér ëllëg ñoom ñooy ànd. Damay jël rek Seydina Bilal Ibnu Rabah di woon bëkk néegu yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Yonente bi lu mu am ci dal alal Bilal moo ko daa denc. Bu yonente bi nag danaa joxe joxe ba dara du fi des, mu ne Bilal demal lebi. Bilal lebam boobu daana ci leb bañ nar ko ca sonal. Am na yahood boo xam ne daa ma sa ñëw ne ko dama lay jaay fayu kooku li ma leb, waaye far ay xéewal ñëw fi yonte bi fay bor yi. Bilaal yonte bi da ko bëggoon. Gis nga am na bis boo xam ne dana ko yow dama dégg sa yëngu sa dàll yi di karaas karaas yi ci àjjana, lu la fa yóbbu? Bilaal ne ko man de xaw ma lu ma fay war a yóbbu foofu, lu may saa yu ma sama njàpp toje rek dinaa jàppaat. Bi yonte bi alayhi salaatu wasalaam génnee àdduna dafa wax ne dootuma nodd, ndax bu ma saa nodd ba àgg ci ashhadu anna Muhammadan Rasulullah dootuma na te wéy. Moo tax mu bàyyi nodd, mujj mëntu la doon ci dëkk bi, mëntu toog ci dëkk bi Madina, daa génn dëkk ba dem Saam. Ba mu nekkee Saam at la fa def, genn guddi mu gént gis yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne ko ma hadihi al jafwa ya Bilal aamun wa lam tazurna. Ne ko waaw Bilal, lii lu ma yow am nga at ñëwoo Madina seet si ma. Ci guddi gi da ko gént, mu daal ne bëreet xaaju guddi tàmbali dem ca mbaam mi mu amoon, tàmbali di takk mbaam mi di ko kii, mag la woon booba. Soxna si yëg ko ñëw ne ko waaw looy def ni? Mu ne ko man day Madina laa bëgg a dem. Mu ne ko waaw xaar ba fajar bokk. Mu ne ko fajar daal di kot koti ba takk am mbaam topp yoonu Madina. Ba mu demee ba àgg ak guddi la fa àgg, nekk ca xabru yonte bi alayhi salaatu wasalaam di jooy ba Seydina Xasan ak Xuseyn fekk ko fa ci guddi gi ne ko yow de lu mën a xew fajar moom yaay noddu, yow at mi yëpp ba fi yonte bi jógee lañ la gëj a dégg, yaay noddu. Wax ko wax ba mu ne baax na. Ca fajar ga ba mu noddee keroog wax nañ ne Madina gépp dafa riir, jigéen ñi sax dañoo génn jàpp ne yonte bi alayhi salaatu wasalaam moo dellusiwaat, ndax kaddu gi ci jamono lañ ko gëj a dégg. Waaye nag ànd ak loolu lépp yonte bi alayhi salaatu wasalaam xam ngeen ne ni ko imaam Malik nettalee ci Muwatta, mujj gi mas naa bis mu siyaare ji li ñuy wax Baqiya. Baqiya ay armeel la. Ba mu génnee saxaaba yépp taxaw, dafa wax ne wadittu law laqiitu ixwaani, mooy aka neexoon ma gis sama mbokk ya. Saxaaba yi ne ko awalas naa ixwaanaka, xanaa ñun ñooy sa mbokk yi? Mu ne ko déet. Mu ne leen déet, yéen samay saxaaba ngeen, waaye samay mbokk yi ñoom qawmun yatuuna fi axiri zamani amanu bi walam yaraw ni. Sama mbokk yi dëgg-dëgg axiru zaman lañuy ñëw, dañ maa gëm te gisuñu ma. Daal di wax ne kenn ci ñoom, am na riwaaya boo xam ne wax ne kenn ci ñoom day toll ak 70 ci yéen. Ñu wax ne Seydina Omar moo ko wax ne ko xanaa 70 ci jamono ñam jamonoon teel, mun leen déedéet, 70 ci yéen saxaaba yi lay tollal kenn ci ñoom. Ndax antum tajiduuna ala alxaqi awaanan wa hum laa yajiduuna, yéen da ngeen a taseeg man, ma di leen jàppale, sama barke nekk fi, ma di leen dimbali, da ngeen a am ci ndimbal ci dëgg, te ñoom jamono yi ñuy taseel duñu am ndimbal, kenn du leen dimbali. Teg leen foofu seen baram ngeen xool kan moo fi koo xam ni amul ndimbal te lim def lépp ay noon di ko kii ngir da nga am yonte bi alayhi salaatu wasalaam. Am na beneen xadis boo xam ni itam imaamu Muslim moo ko nettali ak imaamu Ahmad ak Ibnu Hibbaan, ñu wax ne Seydina Muhammad dafa mas a wax ne min ashaddi ummati lii xubban naasun yakunuuna baadi yawaddu ahaduhum law ra'aani bi ahlihi wa maalihi. Xadis bu wér boo xam ne yonte bi daa wax ne sama xeet wi ñi ma ci gën a bëgg sama ginnaaw la ñuy ñëw. Ne am na ci yawaddu ahaduhum mooy kenn ci ñoom dana ne siiw, maanaam buñ nekkoon nga joxe sa alal jëpp ak sa waa kër yëpp te nga gis yonente bi alayhi salaatu wasalaam, moom mu nangoo joxe alalam jëpp ak waa këram ak léppam ngir teg bët yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Man nag kooku kenn laa xam, muy Cheikh Ahmadou Bamba laa gis mu wax ne yaminu rabbiya mazarul mujtaba afdalu min mil il biladi dahaban. Sëñ Tuubaa laa gis mu wax ne maanaam suuf sépp buñ ko tegle woon ak alal, mi ngi mel ne jumaa ji masalan ñu teg fii ay kayiti 10 000 rek ci misaal ba mu fees ca kaw, loolu ñu def ko jumaa ji, def ko dëkk bi, def ko réew mi, def ko Afrique, def ko continent yépp ba àdduna sépp daj.
Ne dem siyaare dëkkub Sayyidina Muhammad ne moom gën a lool. Kooku kon alalam jëpp gis yonte bee ko gënal. Yémul ci loolu, dafa wax ne dami wa ahli wa awlaadil fidaau lahu, mooy sama njaboot ak sama dereti bopp ak sama bopp, sama lépp ak njot laa ko def ci Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yémul ci loolu, danaa wax yonte bi ne ko yow jébbal naa la sama lépp, laka yaa nabiyu manazili wa mawatini wa mawaadii laka bil ali mutaawida, mooy samay kër, sama bërëb yi ma dëkk, sama lépp lu ma am daal jox naa la ko addiya alayhi salaatu wasalaam. Danaa wax ni itam laka lisaani ma aljinaani, ba sama làmmiñ ak sama xol bi yépp jox naa la ko. Danaa wax ni itam ne moom yonente bi buxyati himmati wa aqsa matlabi, kooku mooy càkkutéeful sama yitte, li gën a kawe ci li may sàkku itam mooy Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Dana wax ne zimaamiyal yawma ja'altuhu abad fii yadi ahmada, sama nos bi jox naa ko ko moom Sayyidina Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Dana wax ne wasilati wa matlabi wa munyati wa junnati wa jannati wa bugyati sayyiduna Muhammad afdalu man mada wa man yaati wa man fii za zaman. Da wax ne man sama wasila, sama càkkutéef, sama mébét, sama àjjana ne mooy Seydina Muhammad. Xam nga am na jaam yoo xam ne leen tax di jaamu Yàlla mooy àjjana jee ñuy wax ëllëg, xéewal yaag lekk ga ak naan ga. Xam ngeen am na ci góor Yàlla yi koo xam ne bi mu daataa faatu Yàlla da ko muril àjjana mu di ko gis xéewal yi, waaye dafa wax ne fa in taku manzilati fil hubbi indakum ma qad raaytu faqad dayaatu ayaami. Bu fekkee lii rek sopp gi ma la sopp ak li ma doon def lépp, bu fekkee lii rek nga ma ko nar a fay muy kër yeeg àjjana yi, man sànq naa sama temps, ndax lii taxumaa jóg, gis la yow suñu borom ak gis sa soppe bi Seydina Muhammad moo ma taxoon di liggéey. Sëñ Tuubaa nag wax ne moom yonente bi mooy sama àjjana wa jannati, lu kawe la, wax ju kawe la. Dara wax it ne yonente bi mooy sama daraja, karamati wa mafxari wa jaahi kitaabu rabbi wa rasulullahi. Yonente bi ginnaaw bu Alxuraan jàllee mooy sama daraja, mooy sama ndam, mooy sama lépp. Dara wax itam bëgg gi ma ko bëgg tax na mënatuma bëgg leneen. Mahat mahabbati al muxtaara sayidana xubbil maganiya wal ahlina wal walada. Ba taxoon gis ngeen dafa bàyyi woon ñépp jaayante ak yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Yonente bi la jaayante woon, ubayi'ul yawma rasul al Mustafa bi xidmatin, teg ca ne baayaatuhu bi fuaadi xiina lam tarahu ayni wa axdimuhu lillahi muftaridan. Mooy maa ngi jaayante ak yonente bi ci waxtu wi nga xam ne sama bët tëggaku ko bët. Xam nga ne Sëñ Tuubaa dundam ay étape la. Fii ci Touba lañ wax ne fi la njëkk a gisee yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Njëkk loola yu bari ci yi may waaj a wax ni ak yi ma wax ni ci la ko wax, mooy yitteem jëpp nekkoon gis Seydina Muhammad. Moo tax nga mu ne ko maa ngi jaayante ak yow te sama bët tegut ci yow, teguwut ci yow. Baayaatuhu bi fuaadi, sama xol mooy jaayante ak yow, xiina lam tarahu ayni. Dara koo ñaan itam di ko daa ñaan lu bari ne ko nangul ma jaayante gi, mooy yaa sayyidi yaa bugyati yaa matlabi hadi mubayaati ila yawmi liqa. Ne ko yow sama sang bi, yow sama càkkutéef, yow sama lépp, maa ngi jaayante ak yow ba keroog nag may mën a tase ak yow. Fakun muini ala nafsi wa xud bi yadi. Te ca dayaa wax ne yaa sayyidi yaa rasulallahi yaa garadi inni ladal baabi kal masfuudi fi qarani. Yow sama sang bi, yow yonente bi Yàlla bi, man de maa ngi taxaw ci sa bunt mel ne ku ñu jéng, lëkkale ay tànkam, lëkkale léppam ba mënta yëngu. Maa ngi taxaw rek yow la bëgg a teg bët. Moo tax ak bëggam lépp yonente bi alayhi salaatu wasalaam moom la woon. Danaa ñaan Yàlla sax ne ko maa ngi lay ñaan suñu borom nga def ko moom mu bëgg ma, waj'alanhu muhibbaniya ya ilahi. Dara wax itam ne yonente bi da ko daa wax xanteeg yonente bi waxtu ne lim daa wax lépp yonente bi lay waxal. Da ko wax ne ko yaa ayyuha rasulu yaa imaami xubbi lakum zaadi gadan amaami. Bëgg gi ma la bëgg yow yonente bi Yàlla bi, yow sama ilimaan ji, yow sama lépp, bëgg gi ma la bëgg moom rek laa am ci yóbbal ëllëg yow man xiyam leen laa fa yaakaar mooy bëgg gi ma la bëgg alayhi salaatu wasalaam. Danaa wax sax ne diini ibadatu ilahi naasi bi xubbi muxtaarin, sama diine mooy soppu sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu lim ci wax buñ ko toppoon du jeex. Dana àgg ci wax ne shifaau jismi wa shifaau qalbi muhammadun salla alayhi rabbi. Sama xol bi daal leen rek moo koy saafara, sama yaramit leen dong mooy saafara, mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Wax yi neexit wi sax dafa mel ne neexut a jële ci làkk wi li mu ko waxee indi ko ci weneen làkk.
Moom rek la daa waxal. Gis nga xasidaam yépp moom la ci waxal. Te bu koy wax ay teggin la koy boole yu mat sëkk ak pëstéef. Xasida yi sëñ bu lu mu ci masaa di bind pëstéef la koy booleel boo xam ni pëstéef du ko féete kaw. Dana wax ne tafiqtu unaadil Mustafa daata addubi. Maa ngi tàmbali wax ak Mustafa waaye boole kooki teggin. Dana wax yonte bi ne ko yow wax ak yow mooy li neex ci sama xol. Xitaabuka yaa xayral baraaya saadati. Aywa, wax ak yow loolu rek moo neex ci man. Nekk di wax ak moom, di waxanteeg moom, ak donte booba gisagu ko, ne loolu rek moo neex ci sama xol. Am na xasida goo xam ne dama ko tàmbali wax, dafa wax ne ahmadu hada qaala inni ahmadu li anna xayral qawli inni ahmadu. Mu ahmadu mii kat nee na man ahmadu laa tudd, waaye li tax mu wax ko mooy li gën ci li nit ki wax mooy inni ahmadu, parce que sama soppe ba ahmadu la tudd. Moo tax li gën ci li nit ki wax, li gën a neex ci wax, ne ma nga ne man ahmadu laa tudd. Loolu moom lu mel noonu it la daanele xasida gi. Danaa wax sax, wax na ci xasida gi ñuy wax Fathul Fattaax ne dikru nabiyil Mustafa bil madxi aw bis salaati qismati wa ribxi dalika fadlullahi yutihi liman yashaau min ibadihi xayra minan. Dafa wax ne tudd yonente bi alayhi salaatu wasalaam, moo xam dama koy tagg wala ma koy julli wala may julli ci moom, nee na ñaar yooyu, tudd gi ma koy tudd di tagg, di ko tagg ak di julli ci moom, nee na loolu mooy sama cër man, moom la ma Yàlla wërsëgal, mooy sama bénéfice itam, mooy sama tonawu, xismati wa ribxi. Da daa teg ne dalika fadlullahi yutihi, loolu nag bu leen ko woyofal, nee na loolu ngëneelul suñu borom la lu mu ma jox, nga xam ne day seet ku ko neex ci jaam yi mu jox la ko. Maanaam tudd gi mu tudd yonte bi di ko tagg di julli ci moom, loolu da ko jàppe xéewal gu mag. Da daa teg ne dalika lam ajidhu bi taxayuli bal niltuhu bi mahdi taxsiisil ali dalika nicmatu ilahiya alkarim wa innani an shukriha lastu arim daka alladi tayyaba nafsiya kama aqarra ayni wa shakartu niama. Mooy tudd gi may tudd yonte bi di julli ci moom ak di ko tagg, loolu xéewal la goo xam ne ay pexe mayuma ko, Yàllaa ma ko taw feexal rek. Moo tax waxtu wu ne maa ngi di ko sant, te loolu rek mooy saral sama xol, mooy may tudd yonte bi ak di wax ak moom. Moo tax gis ngeen dundam gépp da ko tagg yonte bi alayhi salaatu wasalaam. Moom tagg yonte bi bor la ko jàppe woon. Lahu alayya daynu matxin wa sala, loolu wax na ko ci fu bare bare bare. Yamini alayha daynu xattin, lahu alayya li wajhillahi daynu thanan min zal tasamtu lahu fi kulli ma sanatin dayna imtidaaxin bi abyatin garibaati qad iltasamtu lahu fi kulli ma sanatin ma daama aqli yaay daynal hadiyaati. Mooy tagg yonente bi bor la boo xam ne dafa tegu sama loos, dama ko war a matal. Moo tax at mi mu séddale ko ñaari xaaj, juróom benn weer yi day tagg yonente bi, juróom benn weer yi mu koy muy julli ci moom alayhi salaatu wasalaam. Moo tax dalaa wax ne loolu it du ma ci jóg ba keroog may génn àdduna, du ma bàyyi loolu, mooy tagg ko rek. Lahu alayya almadxu kulla aami min yawmina hada ila ximaami, lahu alayya li wajhillahi min sanati ila wafatiya am daaxun tura adada tasyinu madxihi ila ximaami tursi an il ahwali fi lqiyaami li xubbihi li annahu awla biya. Mooy tagg yonente bi du ma ko bàyyi ba keroog may génn àdduna, li feek sama làmmiñ mi ngi mën a wax ma di ko tagg. Maa dumtu qaadiran ala alkalaami amdaxuhu bin nasri wan nizaami maa dumtu qaadiran ala alkalaami. Foofu la àggoon ci tagg yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Li tax ñu indi kii yi mooy gis ngeen lii danañ ko wane xëy na ci kanam, lépp ay tagg yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Mooy jukki yi ngeen gis nii nga xam ne man mënuma ko yëkkati sax. Li ngeen gis lépp yonente bi alayhi salaatu wasalaam la ko tagg. Kon moom sax dara àgg ci wax ne loolu wërsëg la wu ma Yàlla defal, mooy taaba fuaadi wa qarirtu aynan lamma ala al madxi ruziqtu awnan. Mooy Yàlla dama wërsëgal ma di ko tagg. Tagg yi mu tagg yonente bi itam bokkut ak ñeneen ñi ni ñuy taggee ak ni ñuy waxee. Moom aw taggam dafa selloon. Li gaa ñuy def di way di ci dugal li ñuy wax xësal, loolu da ko génne woon ci ay waxam. Xësal mooy di tudd ay jigéen ak ay gent ak yooyu, loolu daw ko dugal ci waxam. Dara wax ne man xayyabtu andamiya an taxazuli bi dimanin li madxi xayri mursali. Ne man du ma tudd ay jigéen ak yëf ci biir tagg yu may tagg sama sang ba alayhi salaatu wasalaam. Te it danaa wax ne tagg yonente bi mooy sama baax, mooy sama aada. Bi jaahi alladi amdaaxuhu qad gada dë bi. Moo taxit da ko daa wax ne du ma tàyyi mukk, du ma lott mukk, du ma dañ mukk di la tagg. Yubajjilu kulli kullakal yawma ma gadin wa inshaa rabbi laa ura dëhra daa wan yi. Mooy du ma lott, du ma tàyyi, du ma tële, waxtu woon rek maa ngi di la tagg.
Ba pare itam danaa woo nit ñëpp ci leen xamal ne ku bëgg am ngërëmul Yàlla mi ngi ci tagg yonente bi alayhi salaatu salaam. Ridal ilahi fi imtidaaxil Mustafa. Loolu wax na ci lu bare bare bari. Danaa wax it ne man sama daraja mooy tagg gi may tagg yonente bi alayhi salaatu salaam. Bi madxiya dëhra rasulallahi wa bi salaati alayhi jaahi. Danaa wax it ne gisut menn mbindeef mu yeyoo tagg mu may yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Daa sanaun lam yakun madxa nabi is lam yakun li gayrihi min manqabi. Nee na ku tagg ku may yonente bi alayhi salaatu wasalaam, saw tagg dafa réer, da nga ko sànq, da ngaa teg sa loxo foo ko war a teg. Kenn rek moo am daraja, muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Bu ngeen gisee itam sëñ bi njëlbeenu dundam gépp, xam ngeen ne fii ci Mbàkke la gane àdduna. Ginnaaw bi la ànd ak ay waajuram dem fële ca Saloum, jamonoy Maba Malik Ba mi ñuy wax Maba Jaxu. Ginnaaw bi lañ ñëwaat fii Kajoor ak Njàmbur ba ni waajuram wu góor génne àdduna, mu doog a tàmbali nag di taxawal mbiri boppam. Ginnaaw bi la jógee, xam nga, Mbàkke Kajoor gi dem Mbàkke Bawol gee, jóge fa dem Daaru Salaam, jóge fa sanc Tuubaa. Waaye diir boobu bépp leen rek moo nekkoon mébétam, mooy mën a am jekku dem siyaare ji Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu ñaanin wu ne ñaan na ko. Booy seet, booy jàng xasida yi, waxtu wu ne da nga gis mu ñaan ko ñaanin yoo xam ne nu ne wax na ko ko. Wal turinil kaabata wal madina yaa rabbi zawral bayti wal madina ziyaaratan an riya masuna. Yow suñu borom, leen rek laa lay ñaan, mooy nga taw feexal ma ma mën a siyaare ji sama sang ba. Arju bi rahmatihi l muhdaati sayidina zawri madinatahu daara rayaxiini daaroon mata ma yazurha zairun li hudan yasaat hiya daaru daarul xaqi wa diini. Mooy maa ngi ñaan suñu borom mu taw feexal ma ma siyaare ji Madina, dëkk ba nga xam ne dëkk ba dafa neex ngir dañ ko parfumé, ndax yonte bi alayhi salaatu wasalaam fa la nooxam noom ya daa jibe. Daaru mata ma yazurha zairun li hudan yasaat, mooy boo fa duggee rek sa xol day féex. Loolu bala ngaa mën a xam tekki bi da ngaa dugg ca dëkk ba. Boo fa demee rek coono boo am na nga koy fàtte. Foofu mooy dëkku bi yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Danaa wax itam moom sëñ bi naa sama xol de leen rek moo koy saafara, mooy Yàlla taw fexal ma ma mën a siyaare ji sang ba Seydina Muhammad. Yu tayyibul fuaada zawrul bayti ma al madinati. Dana àgg sax di wax ne yaa laytani marraxtu taxta qadami xaddiya aw laxadani bi karami. Ak a neexoon ma mën a dem ca dëkkub yonente ba sama lex bi ma fëriñ ko ca suuf sa. Dana wax ne waaye yonente bi da ko daa wax, dana wax yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne ko lu mën a xew nag, donte sama yaram mënta ñëw, sama xol bii moom ak sama ruux gi waxtu ne mi ngi la siyaara ji. Yazuruka minni xaytuma kuntu yaa muhyi fuaadi wa ruuxi bil busaaraati daa tayyi. Mooy xol bi kenn mënu koo téye moom, waxtu ne mu ngi ma ngay xalaat rek Madina nekk fa. Ruux gi mënuñu ko téye, waxtu ne ma nga Madina. Da ci la àgg sax ba wax wax yoo xam ne yu yéemu la. Xasida gi mu tudde inni bi jax-jaaxinal muxtaari mashguufu, wax na ca ne fal qalbu yahtazu xubban zawra rawdatihi. Mooy sama xol mi ngi gësamu, mi ngi tàkk, mi ngi amatul jàmm ngir bëgg a siyaare ji rawdoom ba moom yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Yaa laytani tirtu, mooy ak a neexoon ma mën a naaw, aw li kaana darnufu, aw niltu zaadan baligan, aw qadartu ala qat'i almahamati xaytu shawqu ma'luufu. Mooy ak a neexoon ma am yóbbal bu doy bu ma mën a yóbbu ca sang ba. Xam ngeen bu njëkk aj yombutoon, aj da nga daa dox jaar ci réew yi, dox dox ba àgg Madina. Moo tax mu ne aw niltu zaadan baligan aw qadartu ala qat'i almahamati, ak a neexoon ma mën a dog gott bi, àll bi man koo dog rek dem siyaare ji ko. Li kay azura rasulallahi maljaana yawmal qiyamati mahma xaaza taxwif, ak lu mën a am ci ay tiita ki metit ci yoon wi rek jaral na ma ko. Danaa wax ak waa Madina ñi nga xam ne fa nga xam ne fa la yonte bi tëdd. Gis ngeen danaa wax ak ñoom, di leen wax ne yéen maa ngi leen di nuyu, ahlal madinati minni sarmadan lakumu abqa salaamin yutibul qalba wal jasada. Daja daa teg ne kon ne leen fuztum bi kawni ibni abdillahi jaarakumu wa kawnikum xawlahu faltaxmadu samada. Mooy yéen waa Madina day am ngeen lu jafe, mooy nekk ci yonte bi, dëkk ak moom, wër ko. Na ngeen sant Yàlla te xam ne loolu xewal la. Yooyu da nga yëg ne ak bëgg gu tar moo nekkoon ci sëñ bi.
Daa mujjoon di jàpp ne moom dara wax ne wa huwa alladi iqa jismi an ziyaratihi, mooy sama yaram dafa am dañ maa gàllankoor bu mënumaa dem, ndax yii daje ma mën a dem ziyaara ji ko mënta am. Mujj nag loolu gën a màgg ba mujj mu jàpp ne man sikk laa amee joo xam ne moo tax Yàlla nattoo ma daal mënuma ko ziyaara ji, mooy yaququni aybiya hatta lam ara wa lam ara al madinata al munawwara, mooy dama yaakaar sama sikk ji moo tax mënumaa gis yonente bi, moo tax mënuma ko siyaare ji. Mujj mu jàpp ne loolu sax bàkkaar la far, te xam naa daal ñekkut bàkkaar bu ma def bu tax yonente bi, bu tax suñu borom xañ ma siyaare ji sama sang ba, mooy yaquni dambiya hatta lam ara, yaquni aybi an ziyaara, loolu la woon, wa artaji bi matxil busaar, yaquni dambiya hatta lam ara wa lam ara al madinata al munawwara. Mujj mu wax waxin woo xam ne da ngay gis ne am tiit, xam nga ak ñi bëgg dëgg dëgg, bëgg dëgg dëgg day ànd akum tiit, day ànd ak am tiit ak ragal. Mooy daa wax ne yasuu ni mawti wa ayni lam tara, li ma naqari mooy nar a faatu te sama bët du tege ci sang ba sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wa lam ara al madinata al munawwara, yasuu ni mawti wa ayni lam tara wa lam ara al madinata al munawwara. Mujj mu def ko gàcc di wax ne xafaaru ligfir dunubi wafku kan kabali bi man alayya li tarki zawrahu aaru. Maa ngi ñaan suñu borom nga jéggal ma sama bakkaar yi, samay jëng yi nga xob bi ko ci daraja ki nga xam ne ñàkk gi ma ko ñàkk siyaare gàcce la ci man. Te xam ngeen ne moom ñàkk a manu zahir moo ko teewoon a dem, waaye moom mu def ko gàcce. Waxtu wu ne itam da ko wax ne sama nammeel ak cofeel, xam nga shawq mooy namm ki nga bëgg, façon namm boo xam ne dafay tar mettit ba sa yitte jëpp mooy jóg dem te mënoo ko gis. Moo tax mu naan ko inni laka dahra du shawqin fa xud bi yadi wa bil mulaqaati judli ayyama zamani. Man de waxtu wu ne maa ngi lay namm, maa ngi lay bëgg a siyaare, maa ngi lay bëgg ak bëgg agsi fi yow, maa ngi ñaan nga taw feexal ma yow yonente bi ma man laa gis. Ak sax di wax ne kulla zamanin la azalu atlubu liqaahu wa artaji wa arghabu, kulla zamanin la azalu atlubu liqaahu wa artaji wa arghabu, kabura azza ma talabtu ya aziz minka wa ma huwa alayka bi aziz. Suñ borom waxtu wu ne leen rek laay sàkku ci yow, ngoy mooy nga may ma ma mën a taseeg sama sang ba giseeg moom, loolu rek laay yaakaar, moom laay sàkku. Li ma sàkku nag xam naa ne lu rëy la, kabura azza ma talabtu, mooy li may sàkku ci yow suñu borom xam naa rëy na, waaye yow dara rëyut ci yow, yow suñu borom tabaaraka wa taala, lu ne mën nga ko, mooy mën nga ma ko wan. Dara àgg ci wax ne la'allahu yalxadu nii wa yadkuru wa yajburul kasra wa naxwi yanduru. Li man aka neexoon sama sang ba xool ma, mbaa ba bëtam mu xool ko wet gi fi ma ne. Waxin yu daw yaram yu kawe ci ak bëgg. Xaddi ja'altuhu turaaba naalihi yaa laytahu laxadani bi karami, mooy sama lex bi daal moom laa ko defal muy suuf ci moom, sama lépp jox naa ko ko, ak a neexoon rek mu teg mu bët. Waxin yu kawe àgg sax nag di ko wax ne ko nag sun yow yonente bi leen rek laay ñaan, mooy nga xool ma donte benn xool la rek demaat, mooy wandur ilayya bi nadratin tamxu biha ma bi min ad-daa'i al-xafiyi wa ashfiqa, mooy nag ma yërëm, yërëm ma, xamal ne maa ngi ci métti woo xam ne ma bëgg nga yërëm ma, teg ma bët. Boo ko defee rek sama lépp saafara, sama xol saafara. Kun munqid wanzur ilayya bi nadratin tanfi shaqa, wax na ko ay yoon, wax na ne wa nadratan li yahab yunqa biha darani. Mujj nag muy ñaan suñu borom ne ko dama bëgg nag nga wan ma ko, ndax suñu borom yow dara tëwu la. Foofu dinaa fi wax bala ma ci agsi léegi, mooy day am ñoo xam ne gis yonente bi ci lu ay nelaw dañ ci wax. Loolu man ku ma dégg nga di ko sikk, sa ngëm lay sikk man, loolu ngëm fekkoo ko. Yow nangu nga ne nit mën naa toog fii ci ab télé mu jàkkaarloo ku nekk Amérique, mu ñu di ko defal bas mu baasir en direct, mu di ko seetaan, koo xam day wax image bi ak son bi nga di ko gis, ki nekk Amérique nga toog fii, nga yaakaar ne Yàlla tële na yonente bi alayhi salaam mu defal lu mel ne télé nga di ko séen fa mu nekk ca xabrom ba. Loolu ngëm fekkewu ko. Loolu nag borom xam-xam yi, borom xam-xam dëgg-dëgg du ko sikk sàkk. Jalaaluddin Suyuti def na ci téere bu am solo bu ñu tuddee Tanwiirul Xalak fi imkaaniyati ru'yati nabii wal malak, Waaye am na beneen téere boo xam ne maa ngi koy tegtal ku koo xam ne bëgg na cee gën a yokku, mooy téere bi tudd al muqida fi ru'yati nabi sallallahu alayhi wa sallam yaqadatan, ku ñuy wax fadilatu cheikh Hicham Ibnu Abdul Karim moo ko def, al Alusi, ci ñu mujj ñi la bokk. Téere bu am solo la moom, muqaddima bi rek boo ko liree doo sikkati ne loolu mën na ne. Aywa, kon loolu mën a ne. Moo tax sëñ bi gis nga dadaa julli ci yonte bi di ñaan suñu borom mu wan ko ko. Ilahi fa salli bi gayri intiha ala al Mustafa dil muhayya sabih salaatan turini huna wajhahu iyaanan li yasfiya qalbil jarih. Mooy suñu borom maa ngi ñaan nga julli ci yonte bi alayhi salaatu wasalaam, julli goo xam ne du yem fenn, borom kanam gu leer gu taaru googee, maa ngi ñaan nga julli ci moom. Julli goo xam ne nag li ma ci sàkku ci julli googu mooy nga wan ma ko nag, ma teg bët xar kanamam ba ngir sama xol bi mën a saafarawu, mën a féex, mën a am, mën a sedd. Moo tax nag taraay woowu bi mu ci àggee nag ci fii ci Touba bi mu fi nekkee ci atum ay sa sin 1311 muy 1894, nga xam ne ca déwén sa la dem ci géej gi ca Ramadan ja. Sëñ Basiiru nettali na ne sëñ Amsatu Jaxate moo ko nettali ne ko sëñ bi nee na ca Ramadan jooju la gis yonent bi alayhi salaatu wasalaam gis bu njëkk. Sëñ Basiiru nag leerul ci njëkk beeg mujj gi, waaye ni sëñ Abdou Lahad daan waxee ci lañ dégg ne boobu mooy gisam bi njëkk. Rawatina sëñ Basiiru dafa wax ne ba mu ko gisee waraa sitrin raqiqin, mooy dafa am rideau bu dox sa diggante ak moom. Mooy keroog ca ak koor la ci Touba, booba la fay doog a sanc, gis nag yonente bi, waaye waraa sitrin raqiqin shaffaaf, mooy dafa am lu benn lu mel ne rideau, mooy gis ba dese naa leer tuuti, ma ngi koy séen di seen jëmm ji, seen gaañum àndal. Keroog nag la sëñ bi xolam féex, waaye sëñ moom dara daa feesut bëtam, daa gis yonente bi mu ànd ak ay gaay yu ko jege, mu ne yonente bi gaay ñii jege yow loolu ñoom laa bëgg nga jege yow ni ñoom, maa bëgg nga ànd ak yow jege yow ba mel ni gaay ñi wala ma weesu leen. Yonente bi ne ko ah gaay ñi de ay saxaaba lañ yoo xam ne ñu ànd ak man di xeex, lañ daa def moom mënatut a am, waaye seen daraja moom Yàlla mën na ko may ku ne. Soo ko bëggee nag faaw nga góorgóorluwaat, da nga sonn de, dañ la teg natt yu bari, da nga ko muñit te bul jàmbat. Sëñ bi ne ko nangu naa. Aywa, mooy li waa ji wax ne adib bi ma shi'ta ghayra al bu'di anka tajid awfa muhibbin yurdika bi ma yurdika mubtahiji. Mooy gaa ñi bëgg dëgg-dëgg ñoom li ñuy wax mooy bëgg, maanaam mbugal moo mën a teg rek nangu naa leen rek laa moo mel mbugal rek laa mënta gàddu, moom laa mënta dékku muy sori la. Li wax law qaala tiihan xif ala jamril gada la waqaftu mumtathilan walam ataraddad. Li waa ji wax ne sama soppe bu ne moon taxawal ci xal yi sax ma taxaw fi te du ma xalaat. Loolu la sëñ bi wax, mooy sëñ bi li ko yonent bi wax ak ni mettite mu yoonu géej yi koy xaar, mu daal ne ko nangu naa. Yonent bi ne kon baax na. Boobu mooy gis bi njëkk. Xam ngeen ne booba ci déwén sa rek 1894 la wax, 1895 ci la dem ci géej gi. Waaye sëñ bi man loolu sama jàngatu bopp la, mooy fi saase daa tàmbali bëgg a gaaw aji siyaare Madina balaa dugg ci ay nattook yëf. Gis ngeen sëñ Basiiru nettali na ne waxtaan na ceeg borom Darou Mouhty ne ko dama bëgg aji. Am na naar bu ñuy wax Muhammad Ibnu Hamdin al Abhumi, Cheikh Mouhamad Lamine Diop Dagana wax na ne ca at mooma sëñ bi wax ne ko hal laka ila al xaramayni alsharifayni shawqun, mooy ndax bëgg nga, ndax namm nga alxara mooy Makka ak Madina, ndax bëgg nga faa dem. Waa ji ne ko ajal su ajal wallahi summa ajal, mooy bëgg naa faa dem lool. Mu ne ko kon dellul sa réew muy Mauritanie nga waaj te ñëw, bu at mi jeex na la fekk dañuy dem aji. Ñoom bu ñu masaa di aji fii xam nga maanaam njëlbeenu at mi daanaka bu desee juróom benn weer la ñuy jóge fii ngir dox ci àll bi ngir dem Makka. Sëñ bi daa wax naar boobu ne ko demal Mauritanie nga waaj te ñëw nu dem nag aji. Far naar bi nee na man ba ma demee bay waaj ba at mi daataa jeex ca safar wa rek la dégg ñu ne yóbbu nañ ko ci géej gi. Nga xam ne sëñ bi mu daataa dem ci géej gi, bi mu waajee ba jekk ci la ko maanaam far natt bi aksil mu daa dem ci géej gi, jot a mën a siyaara ji yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye teewul diiru géej gi ku ko seetlu xasida yi mu def ci géej gi waxtu wu ne cofeel gi ak bëgg gi ak bëgg a dem aji gi mi ngi ci xolam. Gis nga léeg mu wax ba ne lu mel ne rumna shukura Léegi mu wax ba ne wa sawqu yàkk wii nii, wax ju kawe mooy sawqu cofeel gi ma am ak namm gi ma namm yonte bi alayhi salaam mi ngi ñaas sama yaram wi. Bu doon ab passé ñu ne mi ngi passé sama yaram wi, yàkk wii nii. Dana wax ne wal xubbu yuddu nii nii, loolu wax na ko ba tey ci xasida géej gi, mooy cofeel gi ak bëgg gi ma ko bëgg dama teg feebar sax. Toujours waxtu ne bëgg mi ngi ci moom. Li mu ko daa faje nag mooy mbind mi mu daa bind ak lim daa waxanteeg moom ci mbind, mooy yubashirukal baaqi bi xatti karamatan wa in kuntu an ardil madinati daa naayi. Lu mën a sori sori sama mbind mi moom maa ngi ñaan Yàlla mu di la ci bëggal waxtu wu ne rek may bind rek ak di wax ak yow. Diiru mu nekk ci géej gi gis ngeen ne xam ngeen ne ba mu génnee Sëñ Basiiru wax na ne bi mu génnee di dem keroog bi ñu ko woowee muy génn di dem ci géej gi, ba mu génnee keroog la njëkk a gis nag yonente bi gis goo xam ni dara doxut diggante ak moom. Waaw, keroog ba muy dem di génn di wuy ji keroog ci yoon wala njëkk gis nag yonente bi gis goo xam ne dara doxut ak diggante moom, amut wara a sitr boobu ñëw amu ci gis gu leer. Loolu bokk na ci la ko gën a yokk positif. Même Ramadan ji ma doon wax ni léegi si am sa jaxate ak sëñ Basiiru sax loolu la wax, neen Ramadan jooja sëñ bi da ca ànd ak cawarte ak positif boo xam ni kenn mësu koo gis ci moom, tëlutoon dara. Gis nga xaali ma jaxate kala ca la fa yónnee kooku sant ñaan tam dem am fay fan di kilifa mënatu koo gis. Ba mu ko gisee sëñ bi wax ji yeggut, sëñ boobu tëlutoon dara lu may nekk ci digg mag yonente bi ak lu koy gën a jegele ko soppam ba rek alayhi salaatu wasalaam. Biir géej gi liiru mu ànd ak noon yi dara wax yéen tubaab yi day xëy na fu ne ñi ngi naan fii kii mooy chef de canton nangam ak kii mooy gouverneur nangam, yooyu yéen a koy wax, mooy am ngeen di buur, waaye man benn buur laa am, amir yi la daa sayri wa muksi wasilati, benn buur laa am, benn kilifa laa am, muy sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Dara wax ne sama sutura sépp it mi ngi ci tagg sayyidina Muhammad, suturi ya fi daare ni madhi Muhammadan bi nadmin wa nasrin wa huwa nihma suturu. Tagg yonente bi ak yonente bi tax gis ngeen léppam mu jaral ko léppam. Xam ngeen ne léegi sëñ bi mujj gi toujours man damay wax ne sëñ bi bu ñu ko jàngat nañ dañoo war a jàngat léppam, njëlbeen ak mujjam. Diir bi mu nekk ci géej gi booba kenn ñi nekkoon fii kenn xamutoon dana delsi du delsi. Tubaab yi mosuñoo gis kuñ yóbbu mu delsi, te tubaab kenn ñemewu ko woon. Moo tax sëñ bi booba ñëpp dañ ko wan ginnaaw ba mu des ak njabootam ak taalibeem. Tumuranke gu ne nag daj na ko, lu ne itam dal na ko. Moom ci moom gis nga li mu wax ne xusóor yi xalat wal ahlu anni tafarraqat li madxi nabii li madxi alladi anhu lmadihu qasiru. Mooy sama kër yi yépp wéet nañ tey, sama njaboot gi gisuma leen, tasaaroo nañ. Gis nga njaboot gi borom daru leen bàyyi woon, te borom daru fu mu dem ñu ne ko jógel fi. Gis nga loolu sëñ Xalil wax ne sëñ Seedoo ko wax ne ko am na ci at moo xam ne borom daru ci am sàq la fanaan ak njaboot gi ngir tumuranke fu ñu nekk. Moo tax sëñ bi ne wal ahlu anni tafarraqat, mooy sama njaboot gi tasaaroo nañ te dara teguma ko lu may li madxi alladi anhu lmadihu qasiru, mooy tagg gi may tagg yonte bi te xam naa ne taxul sax ma mën a jot dëgg-dëgg tagg wa, li ma ko tagg sax taxul tagg yu mat. Loolu yu bari la ci wax. Ba mu fa nekk ca géej gi moom rek la daa waqanteel, uxaatibuhu bil madxi wa huwa bi taybatin, yaa nga Tayba muy Madina, waaye man yow laay waqanteel di la tagg. Nabiyal huda taabat liya nafsu haahuna wa anta bi madxi kasalaati jadiru fasal xaaliqi taajila aw bi munyati. Mooy yow yonenteb njub gi, yow Seydina Muhammad, man de lu ma Yàlla teg neex na ma, waaye nag maa ngi ñaan nga ñaanal ma sa borom mu gaawal ma ñibbisi ba mën a àggale sama yéene bi munyati, mooy sama mébét mi ma mën koo àggale. Man mébét mi damaa jàpp ne mooy bëgg rek wéyal siyaare yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Bu ma saa di ñaan xettal sax yonente bi de axis nii axis nii yaa shafii wasilati, maa ngi ñaan nga xettali ma yow sama xet, yow mi xettali nit ñi, maa ngi ñaan nga xettali ma. Su ma saa jàq loolu lay wax. Xam ngeen ne ci Alxuraan niti Moussa yi am na ci ko xam ne fastaxaathahu alladi min shiatihi ala alladi min aduwihi, koo xam ne dañoo xeetli ko ci Moussa. Moo tax istixaasa loolu dara nekk ci mbindeef. Loolu lépp nag xam naa mel na ne waxtu yi mi ngi sori, waaye ma wax ne Sëñ Tuubaa moom lu ko masaa dal day jàpp ne dogalub suñu borom la, da koy neex. Loolu gaañ Yàlla yi loolu la ñuy jàngale, dañuy wax ne yow bu la dal dalee, même dañ koy misaal ci tey nga am feebar boo xam ni daa nekk sa tànk bi di yéeg jëm sa bopp bi, Boo demee ci docteur yi dañ lay wax ne bu ñu dëggu tànk bi feebar bi day gën a yéeg, moo tax dañuy dagg tànk bi. Docteur bi la koy fajal ne di dagg sab tànk, dagg tànk, dagg sab tànk, xam nga metti na, waaye teewul yow da nga koy sant, ndax xam nga ne bu ko defut lam lay jural du baax. Ñoom noonu lañ jàppee natt yépp, mooy dañuy jàpp ne natt lu mu mën a rëy rëy daa day li gën rek moo tax Yàlla teg la ko. Foofu lañ ko tegoon. Moo tax sëñ bi dawut jàmbat, dana wax ne nasaxtu bi sukri shikaayati fala ashku lahu durri, mooy man du ma jàmbat, da ko jaayante woon. Ñoom mbir lu metti metti da leen di yokk ak ngëm Yàlla. Lii waa ji wax lii ladatun fii dillati wa xudu'i wa uhibbu bayna yadayka safka dumu'i. Leen gën a neex mooy ñu am jafe-jafe ba toog seen kanam borom, tàllal ko seen loxo di ko jàmbat seen aajo. Loolu mooy li gën a neex ci ñoom. Waaye loolu lépp nag tekkiwut ne tubaab yi tooñu ñu ko, tubaab yi dañ ko tooñ. Tubaab yi man gis naa ne liñ def ak Algérie ak lu mel Libye mooy taxaw ci kanam àdduna bépp reconnaître ne dañoo tooñoon seen mag ñi, loolu war nañ ko def ak Sëñ Tuubaa. Dañ ko tooñ, tuumaal nañ ko yoo xam ne dara saxu ci, ñu génne ko dundam gépp ñu téye ko. Xam ngeen ne géej gi juróom-ñaari at la fa dem, waaye bi mu ñëwee taxul ñu bàyyi ko, juróom benn weer la am ci weer ci réew mi, ñu jëlaat ko yóbbu Murtani, mu def fa 4 at, ñu jëlaat ko fa yóbbu fële ca kii Thiène, mu def fa 5 at, ñu yóbbu ko fële ca Njaareem, mu def fa 15 at yoo xam ne résidence surveillée la. Touba sax muy ñu koon mu dem fa. Fi ne kenn ci mbokk yi ku ko jege di mbokkam, mu bokk moom lépp, bi mu nelawee sëñ bëggoon naa dem ca rob ba, wax nañ ne ca Mbakke, waaye dañ koo gàntal, nangu ñoon mu génn dëkk ba. Bis bu set dañ ko daa wax ne faaw nga jóge sa kër ñëw kër gouverneur. Wax ne man dégg naa sëñ Basiru mi muy nettali ne borom Darou Mouhty mas na faa dem, mag ñi jàmbat ko ko ne ko daal sëñ bi daal lii ko tubaab yi def loo metti na, bis bu set nga xëy sa kër dox dem kër gouverneur. Moo tax sëñ bu masaa di génn, gis nga mag ñi dañuy wax ne dawut nuyoo, sëñ Cheikh Sarr juñ na ko ne bu daa dem gouverneur du nuyoo, ndax sëñ bi bu dee ko di nuyoo du dem. Mag ñi seen yitte jëpp moo daan gis sëñ bi. Fi ne bu masaa génn tànk bi fu mu teg tànkam gaa yi tibb ko. Li sëñ Mat Lam Jóob Dagana wax mooy mag ñi sëñ bi ku ci dugg ci kees ba gis fa xaaxtani koo xam da nga xam ne lii sëñ bi da jógee keroog yow sa xéewal am na, mooy da nga ko daa tibb rek daal di ko xewlu. Noonu lañ ko daa topp. Sëñ bi daa mujjoon kër gi doxantu gi mu daa doxantu, xam ngeen ci wetu kër gi da ko mujjoon defoon ay barrières yoo xam ne ci lay dox, ndax mën di nuyoo, bu doon nuyoo du fa jóg. Moo tax bu ma saa dem kër gouverneur du nuyoo. Borom door nag ba mu demee mag ñi wax ko loolu, daa dem ca gouverneur ba ne ko sëñ bi mag la, li ngeen koy def loo bis bu set muy xëy di leen wuysu, yéen ginnaaw xam ngeen ne mi ngi ci dëkk bi te moom lu mu wax dana ko def, kay bàyyi leen ko mu toog këram, saa ngeen ko soxlaa woo ko, ñu doog ko bàyyi mu toog ci këram, saa ñu ko soxlaa woo ko. Waaye dañu daa def bi set mu ñëw taxaw ngir lim nekk moom résidence surveillée la nekkoon, faaw mu ñëw présenté wu bañ xam ne kii mi ngi ci dëkk bi. Kon tubaab yi dañ koo tooñ. Li sëñ Mbakke Buso wax ci xasidaam googu mooy li am. Sëñ Mbakke Buso wax ne kam sibyatin wa dawaatil xidri daaiatun bi nafi cheikhin walam yafaal walam yaquli. Mooy bari na ay gone yoo xam ne fi mu ne ñi ngi sànku, bari na ay jigéen yoo xam ne amatuñ ku leen taxaw, te dara waralu ko lu may sëñ bii ñu génne réew mi te moom lam yafaal walam yaqul, waxut defut. Teg ne billahi fattish wala tuhmil xutuba fatan lam yaxturi suulahu bil baali mudri Abil xaladi, lam yaxturi suulahu mudri Abil xaladi. Billahi fattish wala tuhmil xutuba fatan lam yaxturi suulahu mudri Abil xaladi. Mooy maa ngi lay ñaan ci Yàlla gëstul ba xam da nga gis lenn loo mën a wax koo xam ne yow lu bon mës ta toq cim xelam, nan nga koy mën a tumaale ba di ko génne réew mi. Sëñ Mbàkke bi loolu la wax, xasida gu neex. Kon sëñ bi dañ ko tooñ, waaye moom da doon ab santkat. Gis nga bis bi mu ñibbisee ak bis bi mu demee yépp da ko def bisub sant. Noonu bu ñuy màggal Tuubaa duñ fàttaliku sax coono yam dajoon, ndax loolu nekkul suñu xel, bisub cant la ko def. Sëñ Tuubaa lu ne sant na ko Yàlla ba ci làkk yépp. Gis nga day wax laka sama rabba sama wal ardi rabbal arsi laka saraftu, jërëjëf wa merci. Mooy ci làkk yépp sant na ci sax suñu Borom tabaaraka wa taala. Kon loolu mooy géej gi. Sëñ bi daal ci dugg ca géej ga, tax mënatut a siyaara ji Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, waaye mujj muy ñaan suñu Borom defal ko aju xol, xaj yi bi qalbi taqabbal. Mujj nag suñu Borom may ko taxañal ko suuf si, mu siyaare ko siyaare ruux. Waaye ngir delluwaat rek ngir njëkkante waxtu yi, xam naa lépp du mën a mat.
Mooy ne Sëñ Tuubaa bu ñu seetloo léppam da ko jébbal yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Gis nga waa këram muy ak njabootam, bu ñu seetloo ñi ci ëpp ñëpp ci yonente bi lañ dellu. Man loolu laa gis. Boo gisee Muhammad lu ñi ci ëpp Muhammad lañ tudd, Muhammad nanga, Muhammad al Yadali, Muhammad al Mustafa, Muhammad al Amin, Muhammad al Jamil, Muhammad al Fadil, Muhammad al Bashir, Muhammad al Muxtaar mu ndaw ak mu mag, Ahmad as Saghir, ñaari Ahmad ak Kabir ak Hamid ak Muhammad al Murtada, muy sëñ Murtada. Nga xam ne moom li gën a yéemu mooy loxo bi dañ cee bind Muhammad ji, moom Muhammad kese la ko tudde woon. Wax nañ ne sëñ Daam Abdourahman la moo ci yokk Murtada ji. Moom dama xamul, dama mënta vérifier nettali ba am na nettali buñ ci nettali boo xam ne ñii dañuy wax ne Muhammad ji da ko judduwaale, am na ñuy wax ne li ko ci def mooy benn bis dafa ñëw ci kër ga, këru njaareem gi, maanaam sëñ Mutulaa sax daana nettali bi moom ci moom. Am na ku ma dégg koo xam ne sëñ bi neen nettali na ko, waaye mujj ga laa xamut ba xam wér na am déet, ndax dégg naa ko ci ay gaa yoo xam ne xawma fu ñu ko jëlee. Boobu sëñ bi dara moom dara wax ne benn bis daa gis nee na ba kees yi ubbeeku, booba tut tànk la ne muy dox dem ba àgg ci sëñ ba, fekk sëñ baa nga toog. Fekk boobu de fan yooyu dafa am ku fa ñëw, sëñ bi soppi aw turam. Bi mu àggee nag mu ne sëñ bi dama bëgg nga soppil ma samaw tur. Ne sëñ bi téye ci loxo bi ne ko yow saw tur maa laa yan sarif la, mooy du soppi ko Muhammad. Ne ginnaaw boobu lañ gis ñu loxo bi ñu bind ci Muhammad. Si mat la moom wér na ne loxo bi dañ cee bindoon Muhammad, man gis naa Muhammad ji, gis naa ko. Aywa, kon loolu man li ma koy jàngate mooy xaal ba mu ko fekkee mu téye ko Muhammad, koo ko bëgg a soppaloo sëñ Tuubaa kooku du ko nangu, maa leen sarif mooy du soppi ko mukk. Kon gis ngeen ñooñu ñëpp Muhammad leen tudde. Gis nga ne yonente bi itam moo wax ne aw tur wa ca gën mooy wu tàmbalee Abdu, moo tax ñeneen ñi Abdu leen wax, Abdul Ahad, Abdul Samad, Abdul Baqi mu ndaw ak mu mag, Abdul Qadir ak Abdul Qudus, Abdul Muhaymin, Abdul Wahab ak Abdul Rahman. Gis ngeen Abu Bakar moom la yonente bi wax ne su ma doon wut xarit moom laay jàppe xarit, moo tax sëñ bi tudde na kenn. Seydina Ibrahim, xam ngeen ne moom yonente bi dara wax ne man ana daawatu Ibrahim, ñaanu Seydina Ibrahim laa. Dara wax ne man sama baay daawatu abi Ibrahim, ñaanu sama baay ba Ibrahim la. Yonente bi da ko jàppe woon baayam, moo tax sëñ bi tudd na kenn. Xam ngeen ne yonente yi itam ñett ñoo ci nekk arab, bu ñu ànd ñeent ñoo ci nekk ay arab, ñi ci bokk yonente bi xeet ñett lañ, muy Seydina Saalix, Seydina Shuayb ak Hud. Seydina Saalix ak Shuayb yëpp sëñ bi tudd na leen ay doom. Man waxuma ne lii tax mu tudde leen, waaye loolu laa gis, ñii ñoo fi bokk ak yonente bi xeet te ñoom rek la tudde ci yonente yi alayhi salaatu alayhimu salaam ñoom ñëpp. Waa njabootam gu jigéen gi itam ñëpp yonente bi lañu dellu. Fi mu ne yonente bi xam ngeen ne jenn doom ju jigéenam moo fi bàyyi sëtam yi yëpp, muy soxna Fatima, moo jur Xasan ak Xuseynu, ci la sëti yonente bi yëpp jóge. Sëñ bi am na ñetti Fatima, mu ndaw ak mu mag ak ki ñuy wax soxna Fatima Dia. Ummu Kalsum doom la woon ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sëñ bi am na ko tudd Ummu Kalsum. Ba tey Sayyidatuna Aïsa, xam ngeen yonente bi dañ ko mas a laaj kan nga gën a sopp ci nit ñi, mu ne Sayyidatuna Aïsa moom la gën a sopp ci nit ñi, barakallahu fiik. Waaye sëñ bi am na ñetti Aïsa, Aïsa mu ndaw ak mu mag ak Gaawaan, Aïsa Gaawaan. Soxna Xadija moo nekkoon soxna si yonte bi mu gën a bi njëkk, te yonte bi fonkoon ko lool. Mujj gi fi mu ne su ma saa am jigéen ju ñëw joo nekk joo xam ne xaritu soxna Aïsa ak soxna Xadija la woon, yonte bi da koy jug daal di koy dalal, fonk ko lool, ba jigéen ñi tàmbali waa këram di ko ci xaw a wax ci noonu mu ko fonke noonu. Xadija moomu nag gis nañ sëñ bi am na ñaari Xadija, mu ndaw ak mu mag. Ba tey sëñ bi am na ñaari Amina. Ah, soxna Amina moo nekkoon way juru Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñeneen ñi ci des njub gi Sayyidina Muhammad indi woon la leen jëlee. Masalan xam nga yonte bi lislaam yépp ñetti xaaj la: iman, islam, ihsaan. Sëñ yonente bi sëñ bi am na mu'mina mu dellu ci iman, am na muslima mu dellu ci islam, am na muhsina mu dellu ci ihsaan, am na maskura mu dellu ci sukkur, am na tahira mu dellu ci tuhur, am na maymuna mu dellu ci yumnu. Kenn ñaar rek lañ gis mu tudde leen ay doomi jigéen, muy soxna Jaara ak soxna Maam Fatisa. Ñi si yëpp yonte bi leen delloo, man loolu laa gis. Ginnaaw bi itam gis ngeen weeru gàmmu, xam na lépp moom du xaj. Weeru gàmmu itam ci la yonte bi alayhi salaatu salaam feeñ. Waaye weeru gàmmu sëñ bi da ko fonkoon, danaa wax ne yaa xayra shahrin jaa bi xayri mursali adhabta qat'an maradi wa kasali. Mooy yow weeru gàmmu Su masaa dikk rek, sëñ bi day wax ne man sama tayel gépp dañ na. Bu masaa dikk dootu tayel, tayelam gépp day wax ne yow weer wi yóbbaale ko, dañ jeex na, gàmmu ñëw na, tayel jeex na, feebar it jeex na. Bu feebaroon sax dootu yëgati feebar bi, ngir ne weer bi mooy weeru Seydina Muhammad. Bu masaa di dem moom weeru gàmmu, sëñ bi da koy tàggu. Wax na ci wax yu bari: aba rabiul Mustafa wazari siwa rawaaxi wa xayra seyri lam yarumi. Aba yu bari la wax: aba rabiixu siwal idbaari bi niami, aba rabiu siwa tawdii murtaxilan, ba àgg ci aba rabiul Mustafa wazari siwa rawaaxi. Nee na weeru rabiix, muy weeru gàmmu, di weeru sama sang ba, dafa bëgg a jeex, te man jeex gi neexuma. Moo tax fa qultu xiina aba xayral masiri lahu. Nee na bi ma xamee ne moom jeex gi mënta ñàkk, ma wax ko ne ko: sir yaa rabiu wa ma fiya minka min sa ami. Mooy man ngaa jeex de, waaye man du ma yokkat ci yow mukk, du ma ci tayal, ndax yow ci yow la sama sang ba feeñee, alayhi salaatu wasalaam. Sir rashidan bi fuaadi, man ngaa dem waaye da nga yóbbaale sama xol. Yaa rabiu ila man kunta zarfan lahu waqra lahu kalimi. Boo demee nag ka nga xam ne ci yow la feeñoon, muy Seydina Muhammad, nag ma ko waxal baat yii ma lay waaj a wax, mooy waqul lahu yaa rabi al xayri inna lahu huna xadiman bima yurdihi daa xidami, lahu xadimun yusalli bi salaami huna alayhi bil ali wal ashaabi bil qalami. Mooy na nga ko wax ne ko fii de am na fi ab liggéeykat boo xam ni ci li ko neex rek ci la ne, di ko wut, di ko dàkk, di ko jéem a am waxtu wu ne. Tuubaa itam gis ngeen noonu la ko fonk woon, ndax fa la njëkk a gisee sang bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu nekk ci géej gi, wax nu ne wax na ko: ilahi ila tuubaaya qudni wa salliman yassir ruju'i li Tuuba wa qudni ila Tuuba wa an hasri fil jadba. Mooy suñ borom nag ma delluwaat Tuuba. Moo tax tubaab yi xam gi nga xam ci loolu, moo tax Tuuba muy ñu kon benn yoon mu demaat fa. Xam ngi nga xam gi mu ko bëggoon moo tax nanguñu mu dem fa benn yoon. Gis ngeen bi ñu koy jëlee Ceyeen di ko yóbbu Njaareem, ñaari nett li moo ci am, waaye am na boo xam dañuy wax ne sëñ bi wax na, am na ñu nett li neen boobu mi ngi wax ne xëy na lee ñu jaar sama dëkk ba Touba ma tegaat ca bët, waaye far jaaruñu fa, dañ koo teggil jaar feneen yóbbu ko Njaareem. Noonu la ko fankoon ngir loolu. Moo tax it ci liggéeyal ko la ne. Loolu it bëggoon naa ci wax lu bari, waaye waxtu yi du ko may. Liggéeyal yonte bi damay wax tuuti rek, mooy ni façon yi mu doon liggéeyal yonte bi, li ci ëpp mooy nekk ci li yonte bi bëgg ak di ko jàngale. Moo taxoon tënk lépp, léppam da ko tënkoon ci sunna si yonte bi alayhi salaatu wasalaam. Loolu it waxoon naa ci lu bari, bind naa ci lu bari. Mooy sëñ bi ni mu daa dundee sunnaam, léppam da ko tënkoon ci na ko yonte bi daa defee. Bu daa toog ne yonte bi daa tooge lay tooge, buy wax na muy waxe lay waxe, buy dox na muy doxe lay doxe. Xeetu yonte bi gu neex gi sax moom danaa wut ay gëtt yu neex di ko sotteeku, muy misk ji, ngir foo moo tax sëñ bi foo ko masaa foo masaa jege fa mu ne rek xet gu neex di la xeeñ, waxtu wu daa sotti ko borom yi. Ba ci lépp lu muy def da koy wax, da ci wax bismillah, def ndeyjooru yéene, ak buy ree du ree, day muuñ. Yooyu yépp da cee roy yonte ba mujj di am yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Naafile yi yonte bi wax moom, lépp lu ne yonte bi wax na ko, loolu moom loolu lay def. Lii itam ci àdduna itam moo doon dundal sunna si yonte bi. Kas bu yamini abadan ihyaau ma qad sannahu. Aywa, gis ngeen feneen foo xam dafa wax ne kalaamuhu laa abtaxi bihi badal. Moom yonente bi alayhi salaatu wasalaam waxam ji du ma ko jëndeeg lenn. Moo tax lii sama métier itam mooy jéem a dundal sunnaam rek. Wa sunnatahu inshaa rabbi yubayinu maa yujaddidu sunnatahu al-gharra. Loolu moom xam ngeen ko. Loolu la digle, dana wax ne wala takun mustaamilan illa bima yuwaafiqu sunnata mimma ulima waalam bi anna kulla fi'lin yaqa'u bi xulfi sunnatin fa laysa yanfa'u. Mooy yow taalibe bi, lépp looy def fexal ba mu dëppoog sunna. Xam ne lépp lu dëpp wut ak sunna amul njariñ. Dara wax itam booy roy na nga roy ki dëppoog sunna. Fal tasalil aalima wahdul muttabi, na nga roy ki dëppoog ki topp li sunnatil muxtaari xayri man tubi. Yooyu wax na ci lu bari, waaye dama bëgg a leeral fu gàtt rek. Mooy sëñ bi itam bu ñu seetloo li ñuy jëf ci lislaam, loolu jafe-jafe lay am, xam naa foofu lay daaneele. Mooy li ñuy jëf ci lislaam yi ñu nettalee ci yonte bi léeg-léeg day bari, day doon ñaari nettali wala ñett. Sëñ bi nag lu mu ca tànn rek, man sikku ma ne loolu moo gën a jege yonente bi alayhi salaam, moom la yonente bi gën a gërëm, ndax settantal gi muy settantal mbir yi ak ñor gi ko yonente bi ñor ak positif bi mu àndoon. Moo tax lépp lu mu tànn rek jàppal ne loolu moo gën a jege la yonente bi def.
Lislaam ñetti xaaj la. Imaan muy ngëm, xam ngeen ñim ci àndal mooy ñi ñuy wax ahlu sunna, te mooy al ashaira, mooy pas-pas bi nga xam ne dañ koy askan ci Abul Hasan al Ashari. Abul Hasan al Ashari yorut ngir mu bees, susut dara. La fi yonte bi bàyyi woon ak saxaaba yi moom la dajale, défendre ko ba ñépp xam ne lii mooy njub gi. Daaneel ñi ñuy wax mu'tazila yi ak siya yi ak ñeneen, wax ko leeral ko ba ñépp xam ko. Loolu moo tax ñu koy askan moom pas-pas bi ci moom. Borom xam-xam yi ñëw ginnaawam yépp ci pas-pas boobu lañ nekkoon. Alxaafid ibn Hibbaan, Abul Hasan Ashari mi ngi fi jógee 333 ci hijriya. Ginnaaw ba 354 la alxaafid ibn Hibbaan nelaw. Gis nga ci kaana ashariyal aqidati, ashari la woon. Abul Hasan Daara Qutni ginnaaw ba la ñëw, alxaakimu Naysaburi, Abu Nuaym al Asbahani, Abu Bakr al Bayhaqi, alxatibu al Baghdadi, al imaam al Haramayn al Juwayni, ba ci imaamul Ghazali ak al Baghawi, Ibnu Asakir, Abu Omar Ibnu Salah, Izzuddin Ibnu Abdisalaam mi ñuy wax sultaanul ulama, ki ñuy wax al Qurtubi. Ñoo ñëpp booba Ibnu Taymiya ñëwagut, lépp ci juróom-benneelu siècle bu njëkk wala ba ci imaam Muhyiddin Ibnu Sharafuddin Nawawi, Ibnu Kasir nga xam ne moo jamonoonteel nag Ibnu Taymiya. Ibnu Taymiya moom la ñi ñuy wax salafiyé yi topp ci wàllu pas-pas. Ñoom ñoo salafiyé rek moo am fu ñu wuute ak siyan yi, ñoom ñoo am fu ñu wuute ak ahlu sunna ñi ay asaira yi. Waaye asaira yi ñoom ñooy mboolem maliki yépp ay asaira lañ, shafi yépp ay asaira lañ, ahnaaf yépp ay asaira lañ, ndax maturidi ak asaira benn lañ. Bu amoon jamono dinañ ko gën a leeral. Ñi ci génn mooy tuuti ci ay xanaabila, mooy ñoo xam ne ñoo topp imam Ahmad ibnu Hanbal te seen kilifa nekk Ibnu Taymiya. Kon boo gisee sëñ bi ngir mi mu nu tànnal mooy ma yonente ba nekkoon ci wàllu pas-pas alayhi salaatu wasalaam, bul sikk loolu. Loolu boo ci bëggee lu gën a leer, maa ngi lay tegtal téere bi Ibnu Asakir def, tudde ko Tabyinu Kadibil Muftari, ak beneen bi mu tudde Ahlu Sunna al Ashaira, boo xam ni ku ñuy wax Fawzil Anjari moo ko def, ak Hamad Sinan, ak al Madahibu Tawxidiya bu Muhammad Saïd al Nabadal Buuti. Bu dee ci wàllu fiq, sëñ bi ñu tànnal imam Malik, ngirum imam Malik. Ngirum imam Malik it, imam Malik moo dëkkoon Madina, mooy sëriñub Shafii, Shafii mooy sëriñub imam Ahmad, imam Ahmad mooy sëriñub Buxaari mi ñuy wax. Ci nga xam ne kon imam Malik moo jiitu gaañu ñëpp, te mbir Madina la dëkkoon. Te moom dana wax ne li waa Madina yi jëf jëlee ko seen bàyyi, loolu du ma ko jëndeek xadisu ahad, xadis boo xam ne kenn ko nettali, xadis ba mën naa am ñu folli ko, mën naa am mu mën naa am yonte bi waxu ko, mën naa am bu ko folliwaat te yëguñu ko, loolu lépp mën na ci am. Moo tax li waa Madina maase di ko def, loolu lay jiital ci ñeneen ñi. Loolu moo ko wuutale ak yenn gaa yi nga xam ne dañuy wax ne lépp ci xadis rek lañ koy teg. Imam Malik itam boo gisoon histoire am, boo ko jàngatoon, boo amoon waxtu bañ jàngat ko, di nga gis li ko booleeg sëñ bi. Te mooy moom dafa bëggoon yonte bi. Moom daana wax ne guddi gum mësta tëdd guddi te géntul gis yonte bi alayhi salaatu wasalaam. Ñu bari ñim jël ci seen xadis yi day wax ne ñoom dañoo bëgg yonte bi, moo tax ma jël ci ñoom xadis. Aywa, bu dee ci wàllu tasawuf moom, gis ngeen sëñ bi ni mu daa yare. Cheikh Sidiya da ko wax ne ko antal murabbi bi ma rabbal aminu bihi xarfan bi xarfin fa ma fil jiili sarwaaka. Mooy yow ni yonte bi daa yare nga yare. Loolu la ko Cheikh Sidiya seral. Mooy yonte bi la mu daa def rek, sëñ bi jërutoon lenn rek di ko jox ñëpp, kenn ku ne boo ñëwee dara am na fu mu la jaarale. Te it yoonam wi wuute nag yeneen yoon wi ci yu bare bari. Mooy mën ngaa doon murit te tee nga siyaare sëriñ bu la neex, jox ko cër, màggal ko. Mën nga doon sax murit te tee nga jël wird ci beneen tariqa. Loolu Cheikh Mouhamadou Lamine Dagana moom la wax ci Ihnaul Adim. Loolu lu ko wuutale lool ak yeneen tariqa yi la. Te boo nekkee ci murit gi mel na ne yaa ngi ci tariqa yi ci des yépp. Hadi tariqati alladi fi al hadi tariqati wa fiha almau taraiq al qawmi alladina jamau. Loolu la sëñ bi wax. Loolu it mën nañ ci wax lu bari. Ba ci njànginu alxuraan mi muy jàng muy Warsh, xam nga ne mooy qiraatu Naafi. Naafi ba tey moo nekkoon Madina, mook imaam Malik ñoo jamonoon teel. Imaam Malik dara wax ne qiraatu Naafi sunna, qiraatu Naafi sunna la. Yonente bi itam xam nga am na juróom-ñaari jàngin, waaye wi mu ëppoon lu muy jànge mooy njànginu Naafi bii, mooy bii nu jànge noonu. Aglabu qiraati nabi kaanat Naafi'a. Loolu ulama qiraa yàgg nañ ko wax. Mooy yonente bi njàngin yëpp daa jànge, waaye li mu ëppoon lu mu doon jànge mooy njàngin wi. Moo tax sëñ bi tànn ko, daa ko jànge. Kooku mënoon nañ ci wax yu bare bare. Naafi fi ne bu ma saa toog di jàngale, dañuy gis Ga gémmiñam xet gu neex di ci bàyyi ko. Ñu laaj ko waaw yow lii lu ko war a waral? Mu ne man kat damaa mas a tëdd guddi gént gis yonte bi muy tifli sama gémmiñ, ca laa xëy nag boobu ba léegi sama gémmiñ di xeeñ lu neex. Yéen ñooñu ñëpp ku ci ne boo jàngatoon dundam da ngay gis li ko booleeg sëñ bi mooy bëgg yonte bi alayhi salaatu wasalaam. Kon daal kooku mooy Cheikh Ahmadou Bamba, dundam gépp ci yonte bi la ko def. Man mosuma xam ku bëggee noonu yonente bi, koo xam ne lim ko jaral, li ko yonente bi jaral, mosuma gis ku jaral ko yonente bi jaral moom. Wax dëgg Yàlla gis ngeen lii nii yii népp da ko way ba pare ci mujj gi dalaa wax ne lakin ajastu amal tamastu wa ma madaxtu kan nu balaay xaara mi daadi xaara fuaadi an mathi haadi lil budalaay fa kayfa ahwi madxan li muxyi wal madxu muxyi lil uqalaay lakin wana dëhra an amdaihi shuara. Waaw, wax yu bare bari mooy man lottu naa ci tagg ko, lii lépp wax naa ko waaye taxul ma mën a jot nag dëgg-dëgg tagg ko, kooko yombut a tagg, loolu la daa wax. Ba pare itam da caa boole ne ko yow maanaam moom da koy liggéeyal ba pare di ko sant. Xadimuka raadin anka faqbal shukurahu, maa ngi lay sant nag ma nangul cant gi. Ba pare itam waxtu ne danaa bëgg xelam ñépp lim ci xalaat mooy bis ba muy tase jeeg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bis ba nga xam ne ca la ñuy dekk tam topp ci ginnaaw Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam. Damay jeexal foofu rek, gis nga li mu wax ne samadu jut lii bi jaahil Mustafa xasriya xalfahu bi daalil xulafa. Mooy suñu borom li ma lay ñaan mooy nga may ma bu ñuy dekk rek naa gaaw topp ci ginnaaw sang boobu Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, moom ma dekkee ak moom. Loolu gis dama ci am nettali boo xam ne foofu lay tëjee, boo xam ne yoo xam ne sëñ Basiiru moo ko fekk benn ay boo xam daa ñëw wax ko ne ko man de sama kër gi dama ko doon jaay ba kii laa ko jaay, kii moom laa jaay sama kër gi ma yoroon. Ne sëñ bi wax ko ne ko, sëñ bi nee na biñ ko waxee dana tekk ba mu yàgg mu ne daarun istaraha mayitun min mayitin, kër ngi goo xam ni ab néew moo ko jënde cib néew. Ne ñëpp ne cel, jataay bi ne teg ba mu yàgg mu daal di wax waa ji ne ko laa tarkananna ila dunya wa ma fiha li annahu jalla yufniina wa yufniha i'mal li daarin gadan rirwaanu xaasinuha wal jaaru Ahmadu war rahmaanu baaniha qusuruha dahabun wal misku tinatuha wa zafaranu xasiisun naabitun fiha. Bay di Ibnul Qasim moo ko wax, yaakaar naa Ibnul Qayyim, ne ko bul jàng mukk di jëm àdduna ak di ko sàkku ak wuti kër fii ci àdduna. Loolu la wax waa ji, ndax àdduna day jeex, Yàlla dana la jeexal àdduna, jeexal na ñun ñëpp. Moo tax na nga wuti kër ga nga xam ne boo fa nekkee yonente bi nga fay dëkkal alayhi salaatu wasalaam. Foofu rek la xelam nekkoon, luñ ko mës a wax di daal di xelam di daal dem directement ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam mu tudd ko. Bëgg naa ci indi yeneen. Moo tax mujj gi nag Yàlla defal ko toujours muy jànloog yonente bi. Li gën a yéemu ci sëñ bi mooy waxtu ne mi ngi jànloog yonente bi, loo ko wax mu ne ma laaj ko ko. Moo tax mu daa wax umri wa ilal jinaani, du mu ko wax sax, wa umri ilal jinaani iidu, mooy man ci feet laa ne bis bu set, bis bu ne maa ngi jàkkaarloog moom alayhi salaatu wasalaam. Maa ngi jégalu bu baax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Jërëjëf sëriñ Ahmadou Mbacke Mourtada ci waxtaan wu am solo wi nga xamante ne moom nga ñu dikke tey jii nii, te mu aju ci Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ak bëgg gu mu bëggoon yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Nga andi ñu ci ay firnde yu bare bare bari ci gépp wàll nag. Yaakaar naa waxtaan wi nekk na waxtaan woo xamante ne waxtaan bu matale la, nekk na loo xamante ne tamit bu ñu ko dégloo kenn ku nekk ku di jullit ku nekk war ngaa bàyyi xel ci ne kii mooy ki mat a sopp te soppin wi nga soppee. Kon dañuy jox kàddu gi rek Oustaz Ahmadou Mbow. Xam naa ne laaj yi bari na lool, waaye ñu jéggulu ci yenn mbokk yi rek ndax waxtu yi moo ko xat ba tax xam naa ne yenn laaj yi du mën a jàll. Kon dañuy jox kàddu gi Oustaz Ahmadou Mbow, su ko defee mu indi ñaari laaj wala ñetti laaj rek balay waxtu wee jeex incha allah. Ñu fàttali ne suba incha allah Sëriñ Abdul Muhaymin Mbacke dañu fas yéene dalal fii jataay bi incha allah.
Wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu ci weeru koor wu tedd wi, di leen ziar. Sëriñ Ahmadou, ci turu muassasatul Wafa bi huquqil iman, ñu ngi lay sant bu baax, di wax ni mawdu bi liñ ci doon séentu am nañ ci lu kawe.
Laaj yi bari na lool, te li koy firndeel mooy bàyyi guñ bàyyi xel waxtaan wi ak ittewoo guñ ci ittewoo, ndax Serigne Touba mooy lépp. Mbokk mi nee na ci sa biir waxtaan dafa dégg ngay wax bëgg gu Serigne Touba bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu doon laaj xeeti mbëggeel yi gu ci gën a tar, li ñuy wax almawadda ak li ñuy wax alxubb ak li ñuy wax shawq, maanaam xeeti mbëggeel yooyu bu ci gën a tar. Ñaareel ba it mu ni ndax nit bëgg mën naa yóbbu nit bëgg ba dof maanaam.
Waaleykum salaam. Xam naa dama koy tegtal rek ne maanaam borom xam-xam yi wax nañ ci baat yooyu, tekki nañ ko tekkee tekki ba bu ci ne wax nañ la ñuy firi. Xubbu bokkut ak ishq, shawq nag bokkut ak ñoom. Shawq moom nammel mooy namm, foofu la jëm, ak xaniin, yooyu ñoo bokk ay kii. Waaye nag xam naa ne dama koy tegtal rek, Imaamul Xasaali bind na ci Ihya, wax na ci lu bari, nga dellu ci yaakaar na moo gën a gaaw. Bu dee bëgg nag, bëgg moom waxtu wu ne ki bëgg la muy jëf nit ñi day jàpp ne kii dafa dof. Moo tax li ñuy wax bëgg li fekk aggul ci ak ndof ba nit ñi jàppale ndof bëgg ko. Sëñ Tuubaa ci njëlbeenam nu may la jégal dofu Mor Anta Sali lañ ko doon tudde. Gis nga wax na ko ci xasida yi, xaalu safihun, nee nañ damaa dof li xubbi maliki samadi, bëgg ma bëgg Yàlla moo tax ñu ne damaa dof. Aywa fa yem fa saw fa yem taasu yow man ah a'zamu siyari, bis dana ñëw ñu xam maa yéen kan moo ci dof. Bis ba ñëw na tey ña ko doon wax kenn xamu leen, moom nag ilaa yawmi diin des koy xam moom. Kon foofu loolu mënta ñàkk ci bëgg.
Sëñ Moussa Ka radiyallahu anhu day wax ni cofeel gu mat sëkk ko war cib sëriñam, ku bëgg dof te ku dofu du am ngërëm. Kon bëgg ba dof moo wér.